Waaye bàyyi naa la ak Yàlla, di nga ko gis fii ak ren ni déwén. Barki xaw ma Serigne Abdou Karim Mbacké pat bés boo dugalee sama WhatsApp di.
Ay man mu ngay woote wat.
Cité Djily Mbaye di la rokos yépp ma teg ko ndeem ci table bi. Xam nga ma bu baax, maa ngi yow wax nañu WhatsApp depuis plus de 2 ans. Man damay denc de, bu jotee teg ndeem ci toile bi dootoo ko dolli. Sa taati tàcc yooyu bu dee paa Yàlla jox nga dem defari ko reewoo sax doomu xaram. Mais nga naan ay nekk Europe plainte naa leen. Man damaa lijjanti ndem plainte. Maître Clédor Ly nga xam ne pas sikkim boobu, avocat international, ba mu toogee fi wax plainte dama saaga ndem. Yow nga may wax plainte, fu plainte maître boobu toll ak ñeneen ak ñeneen. Man damaa tiit ay plainte, damaa lijjanti plainte. Nga naan ay plainte na nii nga naan doom bul ma wax loo ndeyam de. Yow ñu la ëpp sut la lees fop. Buñ ma waxee plainte faale ma leen, waxuma la kaña bu toll yow doomu xaram. Ba ma dégg sa waa kër nañ la artu wala sa waa mbokk Kaliphone moom bés boo duggee ci moom lu waaye doon jaay day lamb. Yow reewoo sax doomu xaj. Bu la Maam Njaay savon bàyyee da lay métti ci man ngay ñëw di ma audio naan ay di nga gis Yàlla dinañ àtte. Yow nga dem jaxase tey TikTok bi yëpp, seytaane bi nga doon naa fekk saagoo fi ndey ay mama audio yi ngay saaga ndey mama. Lu la mama def da ngay dem ci kaw di fecc di kaf di ree, boo ñëwee si suuf di saaga ndeem. Bu ma tegee rox loo wax ndeem, bu ma ko tegee suba mu sampal la ndey live 3 jours. Man xam nga aw ma jot pour fen barke Alxuraan. Doomu xaj, yéen da ngeen di ñëw def si kaw semblant, ñëw si suuf duul seeni duul. Ay mbaa mi ngeen doon. Bés bu ma la gisatee nga naan ay boo duggee si man dootoo ko defati doomu xaram. Man wax naa la ko tey audio naa ma ne bu la jinne duggee ba nga taas ma baye boo nga xaru ji dootoo jar sarab ndeyam ci biir Sénégal. Man amul kii jigéen la wala leneen ay baal koog yooyu de. Man na woon fa woon de, gëj naa xeex fii de, waaye bés boo ma dekkilaatee xeex nga xam lépp dëgg. Doomu xaram, yow nga jaxase parce que yow wéro ab dof nga apprenti. Yow wéro sa àdduna yëpp danga ko wéeru ci Maam Ndiaye. Maam Ndiaye mbas la nga commencé dof parce que xalaatoon jour Maam Ndiaye ne la toogal musoo ko xam. Maam Ndiaye dafa dem ba xam ne da ngeen foo. Tey sax mu ngi teg ay wëy di naan xarit yoo xam ne nii c'est vrai da ngeen a foo, dëggu leen.
Gars yi, tapoter leen live bi ngeen partage s'il vous plaît. Tapoter, partager am na solo de. Tapoter, partager. Nee naa la tey dëkk bi dafay yëngu, dëkk bi tey dafay yëngu, tey dëkk bi dafay wàcc ba zéro. Tapoter, partager s'il vous plaît. Tapoter, partager à tout le monde. Vous tous, il faut vous tapoter, vous partager.
Rasta tegal rek. Rasta tegal. Gars yi dinañ Tapoter, dinañ tapoter, dinañ partager. Yow tegal rek.
Waaw mais moo tapotage dafa des nañ tapoter tamit.
Non, du garaaw bu ñu tapoter woon sax du garaaw.
Dumul bu leen ruus da ngay wax tapotage mooy téye live.
Yow tegal rek. Non, tegal rek, live bi tegu na mënul tëb.
Ok. Ñu dem.
Def ko bu teg audio bés bu ngeen ma woowee ndem ci teg audio dama koy pasaare ndem 2 mois lay doon waxtaan ci biir Sénégal. Xamuleen nit ku leen suturaal. Fu ne ngeen di ñàpp ndeem di ubbi seen bajo yi di ñàpp ndeem tey naan da ngeen di am lu ngeen di teg. Doomu xaj naa fekk bu mag bi TikTok bi yëpp yaa ko jaxase nii nga defoon ak ñoom sumbulu bàcc li ak ñeneen ak ñeneen. Xamoo fooy taxaw foo toj ñëw bu def say affaire dof dof lu say comédie ay xale yi ndaw di la topp ngay yaakaar yaa tegal gay nekk sa taati sew gàcce la sax nga amoo taat nga jékki-jékki naan da ngay fay ji pour yokku taat. Loolu rek gàcce la. Loolu kese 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 xastale. Damaa dem yokk samay taat dagg ko def ay coton ak ay éponge ak ay ñuuxit ak ban góor mooy bës xanaa bu bësee nga ne ko ajja teggil foofu sa loxo ñàkk jom. Yow xale yi jigéen ñi gaay di tàpp di laal di ndey ay bolon ay marto ci biir gaay naan waay yow xanaa góor bu lay time juutal la ndeem xanaa sañu see tàpp boo wax loolu. Astafirullah. Ah yow gars yi bu ñu juutoo di ñëpp ndem ne ci affaire ci angle mort yi yow góor ban moo la sañ a juutal di dëgg ndeyam ne xanaa éponge yi day rosool yi te amoo rosool amoo dara. Doomu xaram bés boo duggee ci man barki Rasulaay li avertissement bés boo duggee ci man dootoo ko doon doomu xaram. Gars yi xanaa nag jàmm.
Dama xam ne dama ko topp, mais bés bu ma déggee muy live di ma gaaral wala di kii, bés ba bu la buñ la pikiiree ba nga dof dof lu dugg si man, barki Rasulullaahi dootoo ko dolli. Xam nga BBL la ngay doon, xaw ma lan sa ñooxiti nekk sa taat bi dinaa ko génne teg ko si penc. Xamadi woo sax ay paa rek la soxla, ancien gloire yi màgget yi dem ba jeexali xobadaas paa yi rek ngeen di raasaatu yabaate. Gars yi, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ba kii xam nga rek da ngay génn si ay affaire coow, ay débat, doomu xaj yi di la andiwaat ci ay giitagaas. Ku bàyyi Adji Mass ñëw sama audio ay Kaliphone yow loo ma singale yow ma dañuy jàngat du yaa génn démb def live dinaan ay sëriñ nga yu kenn xamul. Yow yéex ngaa nekk sëriñ, du bëkk nekk nga woon. Kañ nga doon sëriñ? Bala Maam Njaay ne dégage boobu safewul lu leer laa la wax. Da nga waroon nekk sëriñ ni Maam Njaay nekkee sëriñ, nga bañ a nekk bëkk nekk, nga ñàqal sa bopp fayda. Da nga waroon nekk sa moroomu jigéen nga ñëw di ko téyel saagam, ku wax nga dugg si moom xeex ak moom saaga ko. Tey foo mujj? Ñu mbas la nga dof di waye di daanu dof bi nga doon. Day Maam Njaay dañ laa gën ndey wala dañ la gën bàyyi? Ñoom ñu gëm seen bopp, yow nga waye di sa bopp di téye ay saaga. Bu nit waxee maam sax nga daanu leer kon bi nga doon. Gars yi, bonne soirée.
Waaw, affaire fii lay yema.
Waaw, ok, kii commentaire bi nee na aji nee na jaral na ko day dem Maroc pour mën a tontu Kali. Kon nag aji boobu ba léegi génnaatul wala waxul dara. Ah, aji aji aji, libéral sa bopp. Instant yi da Kali dalaa jeel, Kali dala jeel de. Boo yëngatoo mu génnee audio yi, boo yëngatuwul mu génnee audio yi, parce que audio yi moom xaw ma audio lu mu doon yàgg-yàgg day génn. Audio yooyu ñuy naan day tas dëkk bi, day tas dëkk bi, yàgg-yàgg audio yi day génn. Kon nga wax ko mu teg li mu yor. Bu dee même xam nga yow li nga wax garaaw na wala garaawul, wax ko na teg mu libéré la benn yoon, foog naa moo gën. Parce que un deux bi nga fi nekkee avant ngaa dem fële ne nungu sin wax na ci audio yi, bi nga nekkee nungu sin ci sa ginnaaw wax nañ ci audio yi, nii gaaral nga wax ko dangaa def plainte ñaari nit ñu wax ci audio yi, heure boo yëngatoo ñu wax ci audio yi. Est-ce que tamit aji bu dee yor nga audio yi doo ko tegal sa bopp? Tegalal sa bopp audio yi. Wala bu dee yoroo audio nga wax ko ah lépp loo xam ne wax naa la ko nga ne moom nga yor, may naa la pour nga teg lépp ci table bi. Nga xam ne ku nekk bu boobaa day jël wàllam ci audio yi. Képp koo xam ne sa tur génn na ci audio yi nga récupérer li nga moom, nga dem toog. Yow dooma may ak wuyul procureur, ban procureur laay wuyu? Dooma may sama jàmm. Procureur saaga lay tere, man saagaw ma, damay waxtaan. Waaye waxtaan tamit dañ koy aaye ci digg réew mi, am naa droit waxtaan bi. Ah, procureur moom sama gémmiñ moo may wax doo waxtaan, damay waxtaan comme moom ni muy toogee di waxtaan ak ay nitam. Samay nit laa toog di wax saagaw ma, damay waxtaan. Ok, dama toog di waxtaan ak gaay. Ah, saagaw ma kenn, waxuma ak kenn dara, you understand? Waaw kay. Léegi Kali, aji bu yëngatuwul sax tegal audio yi, parce que yow teg audio yi mooy sa arrangement. Parce que Kali, audio yi xam naa bés bouton rek moo ci des. Instant yi lu toq moo la koy bës doo yàgg-yàgg dinga ko bës. Kali, bësal bouton bi, bouton baa ngi ci sa téléphone. Kon Kali, bësal bouton bi.
Jaaxal nañ ma rek.
Xaaral ma woy lii ko mukk ne ko yor naa sa audio dëkk bi yëngu.
Man loolu Li ma gis mooy cas bi yomb na li nga expliqué nii. Man su ma coupé woon sama téléphone léegi ma tegal la lu leer ci ñoom ñaar ñooñu, kan lañ woo, kan la ci porté.
Ah, yow da nga yor seen numéro?
Aw ma seen numéro, we man am naa ay source. Bu dee cadre justice bi moom Kuñ woo kuñ plainte, loolu su ma ko bëggee topp naa ko xam.
Yow journaliste nga. Yow journaliste bu mag bi, yow dangay gaaw si yooyu noonu, dangay am ay source. Téléphone bi boo wootee dañ lay gaaw a yow. Man mënumaa woote, wootantew ma, man looloy sama problème, wootantew ma ak kenn.
En tout cas daal En tout cas daal, procureur a ngi ci dëkk ci TikTok bi. Xam nga keroog def naa vidéo ma ne leen ah, léegi sa papa la.
Sama papa ji. Papa procureur sama papa la kay, papa ji.
Ma ne leen léegi créé na division spéciale pour ñi nekk ci TikTok bi di saaga.
Waaw.
Ak ñi xasante ak ñi yàqante keteme ak ñi topp kaa.
Non, ñi topp kaa bokkuñu si.
Ah, kon aca, ah, mais ñi topp kaa Parfois kaa bi day déborder de.
Am nga droit topp. Non. Am nga droit topp kaa, saaga nga amul droit, mais topp kaa, kan mooy tere topp kaa?
Ah.
Fi ñëppay topp kaa.
Mais est-ce que c'est sûr que gars yi bàyyi nañ saaga, surtout waa Europe?
Gars yi bàyyi nañ saaga parce que léegi dañuy modérer seen wax. Xam nañ bu baax li ñuy wax.
Ah, kon léegi kon lu ñu doon def ñoo ko
Mën nga mën nga di kaa ñoo ko tey keñ. Non, saaga bi pour xumbal kese, xorom la rek. Cafka la, magie la, nokkas yooyu noonu da koy gën a safal. Mais nit mën nga kaa mu tàng neex te du am saaga, loolu mën na nekk. Mais du ñàkk des fois nga boole ci benn saaga bu sew pour saf-safal kese la.
Man de xam naa si leen, xaw ma topp kaa, xaw ma man li ngeen mën, man mënuma ko franchement.
Du dara.
Lii am ngeen fit.
Lan nga mënul? Topp kaa?
Topp kaa.
Ah, ñun kaa moom dañ koy topp ba mu sës.
Waaye foo leen di jëlee kaa yi?
Ah, ñii moom kaa yi ñooy andi kaa yi di. Xaaral ma play yàlla nga déglu Adji Mass.
Ah, kon ñun les personnes concernées ñoo leen di woo.
Non, pas woote, ñoo ko andi si digg TikTok bi, kenn woowu ma, ñoom ñoo ko andi si TikTok bi.
Waaw.
Léegi problème bi mooy que ñun jàppoon, ñun sénégalais yi jàppoon nañ ne Adji Mass bu génnee day taal live am, ambiance am, jaay jaayam, gérer yëfu boppam, du duggati si benn coow. Ñëpp loolu lañ doon di wax. Mais sauf que aji bi mu génnee dafa commencé di gërëm, di sant, di def ay affaire seytaane. Ñu pare si loolu noonu nii, yaa combien, yaa 22 heures, maanaam motagul sax journée, Adji Mass lii la wax, sànni ay gaaral. Kaliphone capté benn bi ne moo ko moom, beneen bi nag mi ngi si air bi, kenn jëlagu ko.
Nabi Ndiaye, dégg naa leen, man bokkuma groupe topp kaa, Rimus day ruube rek. Je vais bien. Man xam nga man politique laa, du ma topp kaa, c'est que Rimus day kii quoi, day ruube. Alors Rimus.
Maman mi ngi may bàkk. Looy wax nii? Xaama daw dem xooli. Lu xew ba maman di ma bàkk?
Waa dawal si kanam nga ñëwaat, ñun ñu continuer suñu dossier yi ñun.
Waa, ok.
Bisous. Alors gars yi, maa ngi leen di
Lu xew? Non, sama turandoo yi ñoo fay bind.
Gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Lu xew yéen?
Waaye Rimus, kañ ngay dem yow?
Ci kanam.
Ciao ciao.
Mais lan moo xew yéen? Ah, dëkk bi jaxasoo na. Maman bu ambiance la woote.
Waa ambiance leen foofu, man maa ngi ñëwaat.
Waa, ok.
Oui.
Bu nalawee sax nañ ko ñëw sa yee. Tàccu leen ci suuf. Ambiance neex na de, waaye kaa moo dàq ambiance. Xale wes wes yi gisuma leen, gëj naa leen gis de. Astafurlah, xaaral ma eggali ci man kaa bi. Ku nekk ak li la ñor. Xaaral ma dellu si ana Big Rouge yéen. Big Rouge xaw ma feutre orange kaay fii.
Dagg maa ngi si dagg dagg bic rouge ya. Anamu mi ngi nii.
Man dama jaaxle. Am na ñoo xam ne nan tudd ba dee.
Waaw.
Aéroport Blaise Diagne buñ ci tegee seen tànk keroog la ñuy gëj a dégg sa thank you very much. Ndax xam nga lan laa xamee bi ñu ma jàppee, dama laaj, dama ne waa ñu ci bari nekk ñu li nga xamante ni nii moom moo di Sénégal moo tax may fay. Ñu ne ma déedéet, yow ki nekk Europe, nekk ki nekk Europe di Sénégalais, mais boo amee double nationalité mën nga ko plainte, porter plainte contre lui. Lii moo tax ma def sama deux plaintes yu saf sap. Après jaar daal di ñëw def li nga xamante ni macha Allah moom moo di añ ba suur jar sa. Bu ko defee seetkat bi tamit naa leen jox li ngeen xam ne moo di numéro kii mën a seet. Barke Serigne Fallou Mbacké, Yàlla na ma Yàlla baal te jéggal ki ma ndaxte seet dégg naa ay petaaw dafa araam, waaye kii li muy wax ci seet balaa nit di ko waxati da ngay tàggu Yàlla. Musuma gis yi xeetu bal yi nga génn ci sa gémmiñ bi, affaire bi mel ni lu ma tegal écran géant, ma ci dem pas à pas, de vue à vue, du jour au lendemain, ma ci teg sama bët. Yuxu naa. Ah, li ngay wax nii daf maa wax a wax a wax a wax ba war ma wax ma sama bisu dese. Maa xam ngeen ne bu may dese de, xam nga ñaata at laay am? 80 ans. Suuru mercredi lay tombé. Lii la ma wax de, sa kër ngay wax. Astafurlah, Yàlla rek ko yor bakkan. Waxuma loolu, damay xubal ni rek Yàlla Yàlla wala dama dagati yow ne aji marché 80 ans dina dee balaa 80 ans. Nit ñi xam ne li ma dese ci aar dafa bari. Ñu joxe ma ginnaaw jàmm ma bàkkat dóor ma balu fetal wala liggéey ma Alzheimer xër dox sànni sama dàll yi tubaarikàlla lu waay wax moo ko Alzheimer. Yàlla na jàmm yàgg. Numéro 70 si ngeen balal ma, namaste jëluma leen. Numéro 75 namaste jëluma leen. Numéro 76 namaste jëluma leen. Kuy woote en âme et en conscience, woote sa numéro bi nga xam ne dama lay identifier pour boo defee waaw waaw bu rëy ma mën la jàpp tubaarikàlla parce que c'est comme ça parce que dana yóbbu à la barre.
Dëgg la.
Ku weddi bala ngaa xam lan mooy barre, ñu teg la devant la barre. Keroog bi ma fa tegee sama los bi guddal naa ko xeetu gudd boo xamante ne naka naan sama los bi tànku lalu gëléem la. Ndax tiita ku jaaxle ku dul xalaat barre, xalaatoo appel procureur, autosaisine.
Mama ndeysaan dafa baax.
Ci réew mi ni nu la neex ngay doxee, nu la neex ngay waxee. Un jour viendra, si on t'attrape, tu vas tout regretter. Man jamais au plus grand jamais, jamais de ma vie. Gis nga ñu nekk Europe bi ma tooñee, dama koy fajar teel sañse ba jekk, sangu ba set, dem fa ma war a dem. Ni man damay def plainte, ñu ne ma plainte ngay kan ngay def, ma ne ko nekku fi. Waaye comme ni ma ko waxee nee ngeen ne yow bul fajalate sa bopp, bul saaga, même buñ la poussé bul tontu, defal li nga xam te ne moo di sa plainte. Ma door deux plaintes à la barre te dama ko door police, ça ma reste gendarmerie. Suba ma dem ba section recherche bu nekk kër Massar ba bàyyi faa la ma ca doy, mu defal ma plainte bu lourde, ma dooraat beneen plainte. Boo wàccee ci aéroport le Blaise Diagne bi rek, ñu pamte pamtee la, taxañ taxañee la ba nga mel ni mbalit mënu boobu, yóbbu la tubaari kàlla ca këru dëgg nga toog xaar Yàlla. Nii la kaa bi demee. Nee neen bu kenn xeex, damay def récitation tey, dama am lu may jàngale. Tapate leen live bi, tapate leen, tapate leen, tapate leen, tapate leen. Numéro 70 bi, xaaral ma bloqué la déjà ndax yaa ngi insisté. Numéro 70 du ma ko jël, da nga waroon tàggoo sama live.
Moom waxul sax lu garaaw fii, dafa ne rek dafa def ñaari plainte, affaire yooyu noonu. Moom loolu la expliqué fii. Léegi déglu leen Kali.
Dama xam ne duma ko topp, mais bés bu ma déggee muy laaj di ma gaaral wala di kii, bés bu la buñ la pikiiree ba nga dof dof lu dugg si man ak Rasulaay dootoo ko doole. Xam nga BBL la ngay doon ba ma la sa ñoo di nekk sa taat bi dinaa ko génne teg ko si bëccëg. Xamante woo sax ay paa rek la soxla, ancien couloir màgget dem ba jeexale xoba daasi paa yi rek ngay di raasaat yabaate. Gars yi, yal na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Non, mënul jeexee noonu.
Fii ñoom rox yi nga wax si ñoom yëpp ma teg rëccu nañu lu tax ñu duggoon ci man. Man dama mën a xeex de, damay xeex ba dugg boîte vocale, damay xeex ba naaw. Bu la seytaane tey mu naan ay audio bi ngi fi naan ay.
Non, bu dee aji moo lancé pic ci TikTok bi ne carrément plainte na ñaari nit, bu ko neexee am na droit plainte ñaari nit, mais aji amul droit dem dugg ci WhatsApp bu Kaliphone, bàyyi ko fa message di ko menacer wala di ko traversé wala di ko wax loo xam ne du ko neex, bu répliqué wee liy metti ci kawam lay metti. Amul droit boobu noonu. Su dee loolu ngeen wax, aji moo yëkkati téléphone am dugg ci WhatsApp bu Kali, audio bàyyi ko ay audio, looloo merloo Kaliphone, warul woon def loolu. Te mu xam ne Kali yor na ay audio wam yoo xam ne ci li mu wax, d'après li mu wax, audio yooyu buñ ko tegee ci table bi dëkk bi day yëngu. Kon aji warul woon provoquer Kaliphone. Adji Mass warul woon provoquer kii di Kali, parce que Kali instant yi li ko metti dafa bëri, parce que Kali mënul jékki-jékki doon wax ci kaa bi. Aji, yow bi nga demee ba nekk biir police, nga fuitel benn audio boo xam ne xaw ma audio la, xaw ma vidéo la, nga fuitel lenn loo xam ne yaa ngi naan képp ku génn taxaw wax ci TikTok bi, li ngay wax dara du ci dëgg. Benn nit rek moo leen mën a wax ngeen jàpp ko, loolooy dëgg bi, muy kii di Serigne Nandi Tey. Te ñëpp xam nañ ne Serigne Nandi Tey ak Kaliphone dañoo am problème, duñu laale, duñu takke, duñu jegewante. Wax boobu waraloon na sax ba Kali réaction bi mu am doon teg audio yi wax sa wax boobu noonu moo ko waraloon, parce que da nga lancé benn pic, te toppkatu kaa du bëgg ku ko défier, surtout bu fekkee dala yoreel ay affaire. Looloo waraloon Kali doon teg dagg-dagg yooyu naa ah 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 i i i yéen a ngi de i i i i ne keneen ki yóndee naa la, déglul. Kooku déglu ko, ñëw fell ko ne carrément ah lii bu génnee dëkk bi day yëngu, lii bu génnee dëkk bi day yëngu. Sénégalais yi nekk ci suuf, kumpa di leen di bëgg a rey, ñu naan lan la, lan la, lan la, lan la. Ba pare Kaliphone dafa am benn yuuxu boo xam ne yuuxu boobu mën na énervé nit, muy ay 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 ay. Kaliphone moo am yuuxu boo xam ne na ay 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 wuy wuy wuy. Kali, yuuxu boobu bàyyi ko, ñun bëgguñu yuuxu boobu de. Yuuxu boobu daf ñuy énervé, surtout nag bu ñu bëggee xam lan mooy kaa bi. Xamuñu dara ruusul, xamuñu lan mooy kaa bi. Nga teg audio naan dëkk bi day yëngu, ñun xamuñu lan mooy yëngal dëkk bi. Ñuy dégg nga naan ay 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 wuy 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 ay ay, suñu xol yi day daggatoo ba jeex. Ñun déglukat yi ñu wax la loolu pour nga xam ko. Instant yi sooy def manière yooyu, yow kokkali woo borom kaa bi de. Xam naa moom borom kaa bi moom day saw tubayam. Borom kaa bi soo leen bëggee dégg dëgg, fooy yuuxoo naan ay ay, moom day saw tubayam, tubay bi day tooy xepp. Waaye ñun ñi nga xam ne bokkuñu dara ci kaa bi, fekkee moo ñu si boole bëgg dañ kumpa xam lan moo xew, ñun déjà suñu fiti day naan bum bum bum, parce que dañuy naan lii ban façon bomb la war a doon, ban bomb moo war a mën a tukkil àdduna bi, ban bomb lañu war a teg boo xam ne Sénégal bi yëpp ay jaxasoo. Xanaa bomb boobu moom ah war na rëy di. Ñun dañuy tiit, dañuy naan lii lu mu doon, bu leen taal suñu dëkk bi, bu leen ñu rey, bokkuñu ci kaa bi, bu leen ñu crise cardiaque la. Léegi nag aji, dangaa tooñ, danga tooñ wala boog danga bëgg a venger wu ci Kali audio yi mu teg ci sa ginnaaw. Loolu moo waral yow wax yi nga wax nii ba dugg ci WhatsApp am def ko ay menaces. Mais nag Kali, képp koo xam ne daanoon na ko wax dara, suy teg day teg loolu. Mais man ba tey gisaguma Kaliphone teg audio yuñ ko menacé. Bu dee aji daf koo menacé, pourquoi tegaluñu audio biñ ko menacé, ñun ñu déglu mën a juger ne aji ah aji ràkkaaju nga de, aji yow li ngay wax nii lu tax nga koy wax? Pourquoi ngay dem fekk nit ki mu toog jàpp ñàmburam di lijjanti affaire am, nga koy audio di ko menacé? Kan moo njëkk audio? Kali nee na aji moo ko njëkk audio, mais aji dina wax wax bi, xaaral ma tegaat ko. Aji dina wax wax bi.
Am may jël ak ñu ma dul jël, am ñu may waxal ak ñu ma dul waxal, am ñu ma naw ak ñu ma warul. Bu ma nit defee dara mu metti ma, ma génn jàmmaarloog yow, ñu ni am ko njaay, am ko jóob, jàpp ko Aji Maas, bàyyi ko Aji Maas. Léegi loolu laa dépassé. Dépassé bi ma ko dépassé moo tax boo gaaruwaale nag sama yoon nekku ci, parce que gaaruwaale bal la boo xamante ne nii man maa yor bal bii dugal bii bi. Ku ma gaaruwaale, ma la gaaruwaale, da ngay xaru. Barke Seydina Muhammad. Waaye nga tudd sama tur nii comme ni nga osé am fit, moo tax xoolal ma paqueté ko ba mu jekk. Ñaar ñëpp a nga Europe nag.
Léegi Aji Maas su fekkee dafa wax lancé pic bi, parce que pic bi amul borom. Man si man li mu wax nii amul borom, parce que aji bu ñeme woon li muy wax, day wax carrément yow diw ak yow diw plainte naa leen, xaar leen seen plainte.
Bu fekkee mënul tudd turu ñaar ñooñu directement, jarul muy wax sax nit yi plainte na, jarul muy yëgal kenn que moom def na plainte, yoonu kenn nekku si. Bu dee moom fas yéene woo joxe turu ñi nga plainte, soxlawul woon ngay sànni ay pic. Am na ñaar ñu ma plainte ba dëgg fa neex Yàlla. Mais bu dee lii la wax, tourné waat dem si WhatsApp bi, audio Kaliphone menacé ko, kon benn plainte bi Kali moo ko moom, te Kali capté na plainte am, Kaliphone capté na plainte am. Léegi deuxième plainte bi nag la ñu war a lijjanti kan moo ko moom, parce que deuxième plainte bi nee na kooku dafa am double nationalité. Kan moo fi am double nationalité? Mais man li ma xaw a jaaxal, Rox tuddul Aji Maas. Aji Maas, pourquoi mu war a sànni pic Rox? Rox daf ko tudd, Rox tuddul Aji Maas. Kaliphone duggul si coow li. Choco da ko saaga. Est-ce que Choco da ko saaga? Choco da ko saaga? Est-ce que Choco da ko saaga? Mais est-ce que Choco daf ko saaga? Kan moo gaaruwaale kan? Bébé Fifa Fina, ñëwal. Bébé Fina, come on man, ku maîtriser kaa bi. Choco da koo saaga? Choco saagaw ko. Man gisuma Choco fu mu waxee waxu Choco daa wax si Aji Maas. Mënul nekk Adamo, parce que Adamo duggul si coow, xaritam la, saagaw ko, xasu ko. Yéen a ngi dégg, Aada saagaw ko, Aada moom saagaw ko. Bañ na ko ba affaire bi mu tàngee fii, aji moo yabal Adamo, looloo waraloon Adamo yéeg fii. Ñoom ñaar ay doomu nday kol crise lañ. Yaakaaruma moom la plainte, parce que bu plainte bu ko fekkee moom la plainte, liy metti day gën a dis ci kawam, parce que Kaliphone ak Adamo bu ñu dalandoowee ci kawam du met du neex. Waa bébé Fina.
Téléphone moom leer na nit ñi. Deuxième bi de, nit ñi Rox lañ ko jiiñ ndax gaaruwaale. Am na ñu ne da ko doon gaaruwaale.
Non, Rox gaaruwaale ko.
Ah, am na ñu ko wax de, xaw ma nag kan la daal, am na ñu ko bind. Te fan yee bi mu doon wax, am na live bi mu doon wax ci suba gi naan
Dégg ngeen maa ba ñu yóbbu si ay plainte woon, moom moo plainte de. Moom mu benn plainte.
Dem kër kii wax fa lii, Dem kër fii ñu dàq la. Xam nga dañoo jëloon photoom taf ko fa. Temps yooyu nag, est-ce que du loolu? Ah, doy na waa daal. Am na ñu ko teg moom de, moom lañ ko teg de, ñu bari loolu lañ ko teg. Dem ba léegi moom lañ ko teg, moom lañ doon classe ak Kali.
Ah non.
Doy na waa kaa bi daal.
Ngeen bàyyi sama tur bi naan ma yow la, yow la, nan la nekkee man? Kaliphone amul double nationalité, te nee na deuxième personne bi daa am double nationalité. Kan mooy deuxième personne bi?
Man daal su ma doon mën a damay live su ma doon mën a
Deuxième personne bi, est-ce que Choco dafa am double nationalité? Mënul nekk Adamo, parce que ñoom ñaar ay xarit lañ.
Xaritam la, xaritam la.
Roxu Allemagne, gars yi nee nañ amul double nationalité. Kon ku kan moom deuxième plainte bi nga xam ne double nationalité
ñaar ñëpp daal nekk ñu Sénégal la wax. Li mu wax ñëpp a ko dégg. Ndeke foofu bu ma demee dafa
Deuxième plainte bi double national, ki ko moom double nationalité la am.
Non, diglu. Nee na tamit dafa fekk Fekk ay plainte yu baree bari.
Est-ce que Choco dafa am double nationalité?
Nee na fekk na fa kooku ñu plainte ko, plainteeti ko.
Non, ñaar la wax. Ñaar la wax, ñaar. Dafa ne ñoom ñaar ñëpp am nañ ay plainte yu bari, mais kenn ki dafa am double nationalité.
Ñaar la wax.
Bu dee moom dafa dem, bu leen jël gaa yi, bu leen ma jëlal ñii, dañoo bëri bruit. Bu dee kenn ki dafa am double nationalité.
Rimos Rox Rox mën naa am double nationalité. Allemagne nangu nañ loolu léegi, bu njëkk lañ ko nangu doon. Déggoo Rox di ko expliquer un jour. Rox mën na koy expliquer
Ñëpp daal
Gars yi nee nañ moom.
banaan Banaan.
Dem kër fee ñu génnee la nga demaat ñu dàq la, ñu taf photoom.
Non. Ah, Rox de moom daa bi ne gis na ci boppam moom ndax tontu na ko ci suuf.
Mais Rox ak Aji Maas xuloowuñu.
Moom gis nañ ci boppam kay.
Rox jotewul ak Aji Maas.
Ah, loolu la ñëpp wax de.
Xuloowuñu de.
En tout cas ñëpp daal moom lañ ko teg, ñëpp moom lañ ko teg de. Moom te sànq live na, nee na turam lay xaar. Rox bàyyi na sànq bi. Moom dafa war a leeral.
Gars yi nee nañ
Rox de nee na bu déggee turam nee na non, am na ko léegi. Allemagne am nañ double nationalité léegi. Bu njëkk la woon lañ amul, lañ nangul woon loolu, mais léegi nangu nañ ko. Rox moo ko expliqué fii ba ne dem na France ba wutal doomam yéeg ñëpp passeport sénégalais, non? Ba ci la doon xuloo, ba ci la doon xuloo ndaw sa nekk ca ambassade ba.
Waaw, wax na ko. Ah, gars yi daal moom lañ ko teg moom. Xuma moom la, xuma du moom, waaye
Merci beaucoup, merci beaucoup. Am na ku bind tur bi. Kii nee na du Rox, Dior Dieye la.
Dior Dieye moo am double nationalité. Merci beaucoup toppkatu kaa bi.
Dior daa waxaat ci kaa bi.
Yéen a xam kaa. Waaw, Aji Maas ak Dior Dieye xuloo woon nañ.
Waaw.
Xuloo woon nañ, xuloo bu metti bu tàng.
Joor moo gën a logique sax nag, ndax joor rafi doon saaganteel.
Moom la saaganteel, Joor la. Kaa baa ngi doogu leer. Kon ça veut dire Aji Maas ñaari nit yu mu plainte Kaliphone la ah Dior Dieye, parce que nee na ñoom ñaar ñëpp dañoo bëri ay plainte. Loolu la wax. Te fi mu waxee double nationalité mënul nekk Kaliphone, kon Dior Dieye la, mais tuddul tur. Mais nag bu tourné wee dem si WhatsApp bu Kaliphone vocal ko, menacé ko, pourquoi demul si Dior Dieye mu menace ko tamit, vocal ko? Wala daa amul numéro, wala Kali la yëpp.
Remus, xam nga li tax?
Non, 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 yéen a ngi juum ci audio yi mu envoyé Kaliphone de. Kaliphone daf maanaam nee na dafa am ñu ko envoyé kii naan ko loo jotee Kaliphone, loo jotee Kaliphone. Léegi mu envoyé Kaliphone ay audio naan ko Kali lan laa la def, yaa ngi may yàq, yaa ngi may nangam. Loolu moo waral audio yi. Mais du audio yi du audio yi menace sax de.
Xam nga Kali lan la wax? Kali dana ko doon naan comme ça nga tagg kii Maam Ndiaye tey tey kay tey ngay taggaat keneen.
Kaliphone day wax rek, mais nee na du audio yi Kaliphone moom mën a
Loolu barki démb loolu la kii wax. Kali dafa ne ko yow barki démb yaa ngi fi tagg maam, tey nga koy gaaruwaale naan ay diw kii moo baax ak diw. Loolu la live boobu seetaan naa ko, loolu la Kali wax. Xëy na loolu moo ko metti nag, ndax Kali da doon tudd turam naan ko barki démboo Ndiaye nga fi doon wax naan sëñ Seex Maam Ndiaye, tey ngay ëlbati naan kaneen Seex la di tagg kooku naan koo koy sëriñ. Loolu la ko Kali wax.
Léegi xaar leen ma teg li Kali wax.
Si man ngay wutee buzz. Man ba may live junne nit taxaw da ngaa judd. Ñaata yoon nga toogoon Sénégal set di wax si ay nit, boo xewlee du tax si yow gaay kan? Ñaata yoon nga toogoon ci télé Sénégal set di wax si ay nit? Ñaata Sénégal ba ci man mii daanoo toog Sénégal set naan Kaliphone mii Marème Faye Sall ni mu koy déglu ne dañ ko war a tëj ci kaso bi, daanoo ko wax si man doomu xaj. Yow yaay ñëw tey naan ay sama àq dina la dal. Da ngay Yàlla wala da ngay yonent? Yow da ngaa mën a amee nit àq? Yow da ngaa suñu waaye bul ma wax loolu. Barki alxuraanu karim, sa waa kër nañu seetaan lii. Bés bu ma gisee laay nga virgule rek laal ma taf sa ndey fii, teg say audio fii, ñoom rox yi nga wax si ñoom yëpp ma teg ko. Barki alxuraanu karim, yow reewoo sax. Say audio fii dama la suturaal de. Enregistrement yeegi fii, ñoom rox sax, ñoom Maam Ndiaye, teguma yëpp de. Bu ma tegee ndeyam la dootoo génn TikTok. Sànq wax naa la ko, ma ne bés boo duggee ci man sa doom dina xaru bala nga xaru, maa la gën a.
Pause. Dëkk bi yëngu na. Aji dafa ñëw, dañuy analyser instant yi, dañuy analyser ci seen ay wax la ñuy jël pour analyser wee ko. Ça veut dire aji dem na wax ak Roxu, dem ci Kaliphone wax tamit ak Kaliphone. Sa aji ni Kali nee na que aji dafa wax ci ay nit ba waxaale na ci Rox. Léegi aji lan la war a waxal Roxu ci Kaliphone ba Kaliphone naan audio yi su génnee Roxu da koy layfal 3 jours? Pourquoi waxul da koy layfal benn fan, da koy layfal ñaari fan, mais ñetti fan la koy layfal? Xanaa kon ban façon wax la ko war a waxal? Loolu ma teg point.
Ñett Rémus.
Question la.
Kaliphone nee na ko paa yi lay fekk xaw ma fan. Di la nangam daan di la Est-ce que du loolu la koy wax?
Noo yegg seeguma foofu, avocat. Avocat,
Ndax mi ngi naan ko su ma ko tegee sa doom ji dana xaru. Est-ce que du loolu lay wax?
Non, yegg seeguma foofu, xaaral, waxul si loolu, du loolu. Kaa bi nañ ko topp ndànk ndànk, temps am na. Kaa amul si dëkk bi, benn kaa moo am, mooy kaa bi. Nañ topp kaa bi ndànk ndànk, piano piano, pour mu mën a leer si bopp ñëpp. Fii kaa duñ ko jax comme ñii di wax A plus Z, Z ak C, C mooy joxe Y. Ñun kaaweewuñu noonu. Kaa bi dañ koy décortiquer ba ñëpp loo nulaar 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 di nga comprendre. Mu ne ko si loo nulaar nulaar, bu dee dangaa tëxit ku lay expliquer doo dégg. Il faut ñu koy répéter, di ko répéter pour mu dugg sa yuuri. Kaay toog fii di nga comprendre nag, kaa bi day leer.
Kali nee na audio yooyu su génnee, maanaam moom sax jaratul muy xeex, parce que day am ñu koy récupérer, muy kat Roxu ci boppam moo koy récupérer. Te bu leen fàtte ne aji wax na ak Roxu. Aji Maas, yaa mën de, barki yonante bi, yow dangaa garaaw. Bu leen fàtte ne aji wax na ak Roxu. Lan la waxanteex Roxu? Looloo te sénégalais yi dese na ma leer. Aji lan la waxanteex Roxu? Dese na ma leer. Aji lan la waxanteex Kaliphone? Dese na ma leer. Aji lan la waxanteex Maam Njaay? Dese na ma leer. Aji lan la waxanteex Mama Vulgaire? Dese na ma leer. Aji lan la waxanteex Zal Mbay? Dese na ma leer. Aji lan la waxanteex Nogay Kara? Dese na ma leer. Aji lan la wax Fanta bu xaritam la? Dese na ma leer. Ak kan encore? Ak kan? Ku ci topp? Ku ci topp yéen? Yii, ah, aji daa mel ni moom keerul loolu, faalewul loolu. Ku mu dégganteel téléphone day toog bàyyeeku, wax lu ko saf, bu paree dem yoonam. Maanaam moom keeru dundul loolu noonu. Xam naa day naan rek ah, kaa kaa la, ñëppay kaa, dëkk bi moom ñëppay kaa. Xëy na bu ma woowee kii kaawanteex moom, sama digganteex moom lay des, après ma dem sama yoon, jàll si leneen. Sauf que gars yi dañ lay enregistré, gars yi dañ la enregistré, parce que Kali bu newee am na sa audio wu 2 ans, 2 ans si ginnaaw. Mais 2 ans si ginnaaw, aji, yow ak Kaliphone lan ngeen war a waxanteel? Yow ak Kaliphone 2 ans si ginnaaw, yéen ñaar si lan ngeen di wax? Lan moo nekkoon kaa bi ba mu war a jot sa audio wu 2 ans? Ak Kaliphone tamit mën nga rënk de, Kaliphone mën nga rënk de. Yow ñaata yoon nga fi changé téléphone ba instant yaa ngi si iPhone 17 bi? Audio wu 2 ans, Kali, nan nga ko mën a rënkee ba ren jii? Kali, loolu mënuma koo gëm. Man mënumaa gëm que Kali dafa denc audio wu 2 ans. Xëy na Kali daa denc audio yii nii nii yu yàggul nii, mais pas audio wu 2 ans. Nit nan lay gardewee audio wu 2 ans? Nañ leen waxante dëgg, fan lay garde audio 2 ans yi? Wala da koo dugal ci téléphone bu ndaw, fay téléphone bi, denc ko di xaar bés bu rafet?
Yooyu yëpp day sori. Da ngay dem envoyé ko sa bopp sa messenger rek, nga envoyé ko sa bopp, denc ko foofu, du masa dañ.
Kali, foo dugal audio yi? Kali, ah, aji ñëw na, aji ñëw na, aji ñëw na. Aji, dangaa tappate ba yëg wala aji tëb na?
Non, aji Aji ñëwal.
Ah, aji tëb na. Modo yi lonkal leen ma. Aji dafa tëb, aji tëb na, ah, aji tëb na. Sama gaay yi, modo yi efficace yi, lonku leen aji. Xëy na aji dafa bëgg a wax benn bal, xëy na aji dafa am loo xam ne day gurum gurum ñun suñu nopp yi, ñun tappkatukaay. Aji da koo bëgg a leeral, lonku leen aji. Def na demande ba yéeg, mais daa tëb. Dafa mel ni aji dafa tëb, tëb na. Mais cas bi moom dañ koy topp rek, dañ koy topp. Procureur terewul ku topp kaa. Procureur ku saaga lay bañ saaga. Procureur nee na bu kenn saaga. Kon bu kenn saaga, lépp ci respect lañ koy wax, parce que fee neexul. Léegi Kali dafa am lu mu wax, muy lii.
Laaj ma ñii duggoon ci man, laaj ma ñii duggoon ci man. Danga may laaj ñii duggoon ci man. Adji Mass, dañoo rëcc lu doon duggee ci Kaliphone.
Man ku ma woo ci xeex pare, damay xeex ak yow ba mu sax sax, amul muy góor, amul muy jigéen. Waaw, tooñ jeexu rek kaay àtte du jeex. Xam nga li nga trop doomu xaj.
Ay.
Tu te permets dugg sama WhatsApp di ma audio Kaliphone, yow lu ma la def? Ah, ñëpp a ngi naan yow loo def Kaliphone, nga xëy sama der bi di wax, di xëy sama der bi di wax, waaye bàyyi naa la ak Yàlla di ko gis fii ni dewen barki xaw ma Serigne Abdou Karim Mbacké, parce que boo dugalee sama WhatsApp bi dinaa damay tamale paa yi di ñëw cité ji di bay di la ropos yëpp, ma teg ko ndeyam ci table bi. Xam nga ma bu baax, maa ngi yow wax nañu WhatsApp depuis plus de 2 ans. Man damay denc de, bu jotee teg ndeyam ci toile bi dootoo ko doon sa taati taati yooyu, bu dee paa yi la jox nga dem defari ko.
Lii moom yàq der la. Kali, Kali, xeexal rek, waaye bul wax ay taat ak yooyu noonu. Loolu ça se fait pas. Nit waroo koo xas ci physique am. Loolu nii la tudd, nuñ koy waxatee ci anglais? Jàppale leen ma américain yi. Body shame, shaming, xaw ma nan lañ koy waxee. Baaxul. Nit mën nga ko wax danga mën nettali, danga mën lii, danga mën, mais body shaming, merci. Nit kenn du ko wax ay taatu tàpp, parce que sénégalais dañ ko wax loolu ba mu dem defar. Kon boo ko tourné waatee xasaat ko ci loolu, dangay tax mu complexé. Te nit boo complexé mooy sa àdduna yàqu na. Complexé, bés boo complexé ci benn affaire mooy yow sa àdduna c'est fini, dootul baaxati, sa àdduna da yàqu. Body shaming, xaw ma body shaming, xaw ma nan la tudd. Boo ko body shamingee day complexé. Bu ko body shaming, parce que dañ ko koo njëkk def, bul ko body shaming. Nañu yem si kaay rek, nañu yem si kaay. Mais aji, da nga def erreur, erreur bu mag nga def. Muy xolal sénégalais yi, bu leen déglu. Yow dafa am si loo xam ne loolu nga jóge, nga waroon si tirer leçon. Est-ce que yaa ngi dégg? Danga si waroon tirer leçon ne carrément sama bopp laay lijjanti, sama bopp laay topp, duggatuma si benn benn waxu non sens. Ku ma tooñ sax bàyyee naa la ak Yàlla. Duma taal live di wax jokkoo maajoor jokkoo leen, parce que bu ma fi jokkoo maajoor jokkoo leen, luy metti sama kaw lay metti, maanaam yow si sa kaw lay metti. Bàyyi ma bañ a wax man ne carrément yow luy metti si sa kaw lay metti, parce que mer mooy noonu borom. Yow mën nga mer ba wax loo xam ne bëggoo ko woon sax wax. Man des fois damay taal sama live woote yaa Seyda ne duma saaga, waaye gars yi ñoo may poussé ba bu may dagg saaga ndey daf may jëlee kaw. Bokkul woon ci programme bi, mais da siy bokk. Moo tax nag aji fuñ lay andilee yëfu seytaane bañal, parce que lii Kaliphone tëkku na la te day yàgg-yàgg rek, mais Kali da koy teg. Xaw ma nag xam nga loolu wala xamoo ko. Yàgg-yàgg Kali day teg li mu yor, Kali da koy teg. Ça dépend nag si yow ni ngay waxee ak moom. Nga réplique dina ko teg, bu ko tegul tey dina ko teg après. Xamuñu nag dinañu fekk ñuy dund wala duñu dund, waaye dina ko teg. Nga bañ a réplique dina ko teg, mais nga réplique foog naa mooy sa jàmmu yaram. Waxal Kaliphone na teg li mu yor, mu jeex benn yoon, kenn bañ laa takk buum ci sa baat. Waxal Kaliphone samay audio teg ko, yow soo paree nga baalu àq sénégalais yi. Man de loolu laa gis. Nga ne Kaliphone tegal li nga yor si man, Kaliphone teg. Gars yi bu ñuy xaar sénégalais yi cottal la, nga woo leen ne leen maa ngi jéggalu, baal leen ma àq. Koo waxal rek jéggalu ko, ndax xam naa ne moom Kaliphone fenul. Wax dëgg fa neex Yàlla, Kaliphone bu nee yor na ay audio, wax nga ay bal si ma Demba ak ma Samba, dëgg la, dëgg la. Amul benn intérêt di la sosal, di tudd ay turu jàmbur te yow waxoo si turu nit yooyu. Kaliphone ameewul fit ba noonu, te xam na ne sénégalais yi dinañ ko topp naan ko audio yi, audio yi, audio yi, te day obligé teg dara ci table bi, parce que moo ko tàmmal sénégalais yi. Doo tàmmal sénégalais yi teg preuve, nga wax wax yu rëy, ñu demandé la preuve, nga ne doo teg preuve, day yàq sa crédibilité.
Te xalaatul yàq crédibilité wam nag. Yow nee nañ ma nag aji taal na, xaama wari ji aji. Ana aji sax? Xaar leen ma tegi aji. Aji taal na. Ajee ngi nooyi de, ajee ngi nooyi de. Est-ce que dina wax? Aji mi maquillage nii, aji du wax. Aji, est-ce que xam na ne booy fay tali di taal? Ñun supporters yi moom nii lañu toogee fu mu nekk nii. Ñun téléspectateur, ñun téléspectateur, téléspectateur, waaw, ñun ñooy téléspectateur yi, ñu ngi toog di guetter les réponses de ça.
Macha Allah, moom it sama rakk ji mu woon maa defal.
Ma taal vidéo wala xaar leen.
Macha Allah. Yaa jekk nag, jekk bu mën a solo ma xaaral ma solo ba takk sama.
E bigee ngi may aji gaynde bigi yaa seytaane, yow doo nitu dara. Aji connexion baa ngi càng nag.
Yaa ma teral kay.
Leen di ak yaa aji bi yéen.
Tapate leen s'il vous plaît, mi ngi yaa ma teral.
Tapote leen, aji nee na ngeen tapote, tapote leen, tapote leen, tapote leen, tapote leen. Aji nee na ngeen tapote.
Bëgg ñëpp, ñëpp la bëgg. Loo dund doy.
Dëgg la.
Suñu waa ji gën ci ñun.
Léegi daa baax.
Suñu frère de cœur, suñu frère de valeur.
Aji bu mu tiit.
Tapate leen, tapate leen, tapate leen, mes chéris. Tapate leen, make-up bi laa leen doon war.
Man tim Ami Collé laa bokk.
Mooy sotti bi nga xam ne moo di yére bi. Mais boo tubaarikàlla ngeen toog di këmm ni ay bopp yu neewi toog. Est-ce que li nga xam ne moo di live bi da ngeen xamante ni seul le travail qui paye.
Kii du wax ci kaa bi.
Boo ci nekkee fa tubaarikàlla ay nitu doomu réew, ay nit yu baax bëgg la.
Du wax ci kaa bi.
Ay nitu doomu réew fa tubaarikàlla di la sport génne leen li nga xamante ni moo di seen xaalis.
Pourtant ñëw na ba fii def demande.
Yoo xamante ni
Xaaral ma dindi lii.
Nga koy def.
Xaaral ma dindi lii. Andi man sama kaa bi. Kaa bi ngeen bëgg a ñulal.
Tapate leen, tapate leen mes chéris. Tapate leen mes chéris, mes amours, tapate leen.
Yéen si man aji du wax si kaa bi. Aji ñëw na ba fii def demande yéeg. Xelam dem si procureur li mu ko wax, aji wàccaat naag.
Dégg man ngeen toog ne këmm ne ay bopp yu neew yi.
Du wax, du wax si kaa bi, du wax, du wax. Bu bëggoon wax bi mu yéegee day toog wax, mais dafa xalaat rek wàcc daw dem taali laay fam ne day jaay. Ban looy jaay? Kaa am nga ne dangay jaay, lan ngay jaay? Doo setal sa bopp si liñ la wax, wala nga ne li nga yor teg leen ko si table bi, kaa bi continuer. Mais kaa bi niñ ko bëgg a fayee nii sax du fayee noonu, parce que Kali rancunier la, Kali du la baal. Wala yow kompo Kali danga koo def loo xam ne xalaatul woon nit dina ko fekk ba si WhatsApp am di ko fa menacé wee. Waaw, maa ngi lay dégg.
Ma ni California nga baal ma de, mais waaju ñàkk fayda la quoi. Yow xam nga ni Kii xam nga ni kii maanaam dafa am sursis, nga koy néewal doole te defoo ko lenn lu dul nga xewel rek, toog xewel nii, yoroo dara.
lu tax?
Xam nga am nga ay ñoom abi aaroo naag ñooñu bugguñu la gis ci ay saaga. Buñ la gisee ngay saaga ñu ne e Kali dafa mer, xaaral ñu jox ko ripaas. Kali nekkal nit, boo yeewoo xewel rek, amoo dépense rek, commencé di def sa yëfu dof yi. Aji maas mi ngay néewal doole foo waat. Ah, yow mënoon lan la ko def? Mënoon nañ acharné sa kaw, jël sa papa, jël sa yaay, taf ko fii di leen daggal ay saaga. Loo ñuy mënal dara? Nit ki nekkul loo mën rek def ko. Nit ki nekkul loo mën rek def ko. Beneen bi, aji maas yaa ko moom. Yow ku ñàkk jom nga, ku ñàkk jom nga, néew res heure bi waroon na la.
Mais nag Manumbe, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa lay dégg.
Aji moo dem ba si WhatsApp bu Kali menacé ko de. Est-ce que xam nga loolu?
Ak lu mën a xew, ak lu mën a xew May ma rek.
Moo ko menacé de. Te moom dafa nekk sursis.
Ak lu mën a xew.
Moom aji dafa nekk sursis.
Ak lu mën a xew. Kali warul
Te xam na ne ki muy menace mën na jël loolu ñëw teg ko ci TikTok bi. Bu boobaa ñëpp dañuy naan yow yaa tooñ. Amoo pour di menacer kenn.
Ah Yàlla baax na.
Da nga ko waroon plainte. Moom def na plainte, xaw ma nag déglu nga ko. Aji nee na moom plainte na ñaari nit ba ñu ngi doon trouver ñaar ñooñu kan la. Mu ne plainte na ñaari nit. Bu dee yow plainte nga ñaari nit, ñëw nga ci TikTok bi wax nga ko, waaye tuddoo turu nit yooyu noonu.
Nga tourné dem si WhatsApp bi vocal kooku naan ko waaw li nga may waxal, li nga may yàq, li nga may xaw ma lan ak lan, def ko ay menaces foofu noonu. C'est normal kii riposte parce que kii tudd ko woon, moom moo ko tudd, moo ko provoqué de. Dëgg neexul de, mais ajee ko provoqué de.
Mais Kali Moom xam nga lan la war a def Rimoussa, mu dimbali nit ñi ak ay yor naa ay audio yi, yor naa ay audio sawaay fii xoola ay audio boo ko fi tegee day tax yow nit ki tereel dank ceebu jën, ah, wala day teree nit ki yow dem doxi soxlaam, wala day teree nit ki dee. Nday jaay bànn yaa ngi nii cottuli lañ jël data bi teg ko jëxëraan ñëpp di gis, da ko teree dund. Nan may nit ñi jàmm ak seeni menace à deux balles yi, ah, nañ may nit ñi jàmm. Ay damay teg audio bi, damay teg, tegal tegal, après boo ko tegee Adji Mass day dee. Waaye yow man damay bëgg a wax, mais xam naa ni yow Kali sa xarit la quoi, moo tax duma mën a xuus ci yenn yi.
Kan mooy sama xarit?
Kali.
Man man xaw ma Kali de.
wala
Du sama xarit de, xaw ma ko de. Dama koy gis nii rek ci internet bi.
Surtout ma ay taalibe Kali yi naan ma ay mënu ba àttel dëgg ak àttel di yéen wax leen seen Kali mi mu dem toj xóotu xataam gi dem liggéeyi. Comprendre nga? Toog yow nekk boo xambaane, ah, banque say tambal ni profession live, Toog ci xale yi jigéen yi, ah, di leen jaxase mook aadamoo. Du ngeen wax dëgg, ngeen toog fii di àtte yéen di far ñi ci liñ ci ker gi ñu nekkee.
Mais
Yéen da ngeen di far ci ker gi.
Manumbe.
Parce que ñii dañu ker.
Femme yi leen di fréquenté nag.
Yéen le fait que ngeen leen di supporter rek, ñooñ dañ leen di gën a yokku ker ak di ñaanaa toog wayaan ak a nekk ay affaires yi yoo xamante ni góor du ko def. Wax leen seen ñii dëgg. Ngeen toog nii di leen far nii naan àtteel dëgg. Nañ bàyyi Adji Mass mu firi. Xam nañ ni kii maanaam mi ngi door a génn, day am sursis yu bari du ko mën a wax. Ngay abuser ci loolu noonu pour di ko trade. Nañ arrêté. Yow Kali, suñ tafoon fii sa yaay, sa yaay rek nga bañ ku ko taf ak sa papa Babali Penda Sall, ku ko taf nga jëfuru. Mënoon nañ ko taf fii di ko saaga. Loo ci mun doo ci mun tus. Kon nit ki nekkul loo mën rek def ko. Am na yoo xam ne ak ndaw si lu mu la mënti def, yow yaay dëgg bal bi, parce que yow ay aadamu ñu ëpp visibilité. Saaga nañ la fi, wax la fi ay bal, nga ni man du ma tontu, xaw ma kaña, xaw ma di sóob. Man mii saaga naa la fi, nga naan maa ngi gis Mandumbe di ma saaga, mais man du ma tontu kaña. Kon kay Adji Mass, ah, pour man kaña la wala boobu.
Bilaay bu waxee daa waroon
sa wax yi ñaaw yi di jéem a jaay ay man la Kali. Noqul fële nga dem liggéeyi, demal nga liggéeyi.
Ziar naa leen.
Delloo ziar.
Yéen a ngi si jaam.
Sant Yàlla. Yéen aji waxul si kaa bi. Aji day déglu musique am, di def ay gaaral. Loolu la nekk di def, day déglu ay musique di gaaral. Dégg ngeen.
Aji na xam ne mu ngi soog a génn.
Lii lay déglu.
Na xam ne mu ngi soog a génn.
Aji tontuwul de.
Rimouche, yaa ngi may dégg.
Day teg ay musique am waa di sànni ay track nii. Waa waxal.
Non, Aji dafa waroon a toog ci rukkam, kenn bañ koo dégg ndax sursis la nekk, du dëgg. Nit nag fu la yaa koy may sa bopp, mais Californie moom kenn rawu ko. Am na yoo xam te c'est pas joli de sa part, waru koo def. Lii mu nekkee nii moom dañ ko cee bàyyi, war nañ wax ak moom de, ndax suñu réew mi foog jàmm am si ñun ñëpp ñu booloo nekk benn. Aji jigéen la, na xam ni au moins moroomu magam la wala moroomu tantaam wala dara. Lu Aji Mass def tamit garaawul, ñu xam ne mi ngi soog a génn. Dëkk bi daal Sénégal loolu la nga fiy gis.
Léegi ma play yaatal gaa yi, man nu be xam naa déglu wool yi comme ça nga déglu aji lan la wax.
Ma warul bu ma nit defee dara mu metti ma, ma génn jàmmaarloog yow, ñu ni am ko Njaay, am ko Jóob, jàpp ko Aji Maas, bàyyi ko Aji Maas. Léegi loolu laa dépassé. Dépassé bi ma ko dépassé moo tax boo gaaruwaale nag sama yoon nekku ci, parce que gaaruwaale bal la boo xamante ne nii man maa yor bal bii di koy bii ku ma gaaruwaale.
Nii comme ni nga osé am fit moo tax xoolal ma paqueté ko ba mu jekk. Ñaar ñëpp a nga Europe nag, ñaar ñi ma porté plainte ñëpp a nga Europe. Def sama plainte contre si nekkate am
Yow kurus bi ngay yëngal suñu nopp yi nag.
95 plainte. Man dama jaaxle. Am na ñoo xam ne ñun tudd ba dee aéroport Blaise Diagne bu ci tegee seen tànk keroog la ñuy gëj a dégg sa thank you very much. Ndax xam nga lan laa xamee bi ma jàppee dama laaj, dama ne waa ñu ci bari nekk ñu li nga xamante ni nii moom moo di Sénégal moo tax may fay. Ñu ne ma déedéet, yow ki nekk Europe, nekk ki nekk Europe di Sénégalais, mais boo amee double nationalité mën nga ko plainte, porter plainte contre X. Lii moo tax ma def sama deux plaintes yi sa sap après jaar daal di ñëw def li nga xamante ni macha Allah moom moo di añ ba suur jar sa. Bu ko defee seetkat bi tamit naa leen jox li ngeen xam ne moo di numéro kii mën a seet. Barke Serigne Fallou Mbacké Yàlla.
Lii la wax léegi Kali tontu lii.
Reewoo sax ëccu nañu lu tax ñu dugg.
Rimous.
Man dama mën a xeex.
Rimous.
Damay xeex ba dugg boîte vocale.
Ku may woo?
La Rimous la patriote la. Ma ne kim Kim naan borom ñaari nationalité waxul ak Awis Kiti.
Ah waaw. Non, est-ce que waxul ak Joor? Gars yi nee nañ est-ce que du Joor?
Waa joor la mais man
Kon moom la mujjee xulool histoire bu metti.
Waa Awis tamit wax na ay bal Wax na ko ay bal de.
Ñoom ñaar xuloo nañ histoire bu metti. Awus da ko wax ay bal.
Waaw, ci histoire bi.
Mais moom kee la mujjee histoire bu metti de. Gars yi nag nee nañ Roxu lay waxal. Gars yi daal xamuñu deuxième plainte bi ku ko moom. Man mii sax ñu ngi ma koy bëgg a buux. Man lu si sama yoon si ay deuxième plainte.
Non.
Damay xeex ba naaw.
Yow la danaan.
Wala seytaane.
Toogal fi nga toog jàpp sa ñaambur bu la
Naan ay ci man ngay wutee.
kenn dugal.
Man ba may live judd.
Defal say
Da ngaa judd. Ñaata yoon nga toogoon Sénégal set di wax si ay nit boo xewlee du wax si yow yaay kan? Ñaata yoon nga toogoon ci télé Sénégal set di wax ci ay nit? Ñaata Sénégal ba ci man mii daanoo toog Sénégal set naan Kaliphone mii Marème Faye Sall dañ koy dimbali, dañ ko war a tëj ci kaso bi? Daanoo ko wax si man doo ko tey. Yow yaay ñëw tey naan ay sama àq dina la dal. Da ngay Yàlla wala da ngay yonent? Yow da ngaa mën a amee nit àq. Yow da ngaa fu waaye bul ma wax loolu barki alxuraanu karim. Sa waa kër nañu seetaan lii. Bés bu ma gisee laay nga virgule rek laal ma taf sa ndey fii, teg say audio fii, ñoom roos yi nga wax si ñoom yëpp ma teg ko barki alxuraanu karim. Yow reewoo sax say audio fii dama la suturaal de. Enregistrement yi ngi fii, ñoom roos sax ñoom Mamadou Ndiaye teguma yëpp de. Bu ma tegee ndeyam la dootoo gën a TikTok. Sànq wax naa la ko, ma ne bés boo duggee ci man sa doom dina xaru bala nga xaru. Maa la gën a reew fop. Laaj ma ñii duggoon ci man, laaj ma ñii duggoon ci man. Danga may laaj ñii duggoon ci man. Aji Mass dañoo rëcc luñ doon duggee ci Kaliphone. Man ku ma woo ci xeex pare damay xeex ak yow ba mu sax sax, amul muy góor amul muy jigéen. Waaw, tooñ jeexu rek kaay àtte du jeex. Xam nga ni nga trop doomu xaj ci te permet dugg sama WhatsApp di ma audio Kaliphone yow lu ma la def? Ah, ñëpp a ngi naan yow loo def Kaliphone nga xëy sama der bi di wax, di xëy sama der bi di wax, waaye bàyyi naa la ak Yàlla di ko gis yéen rek di dewen barki xaw ma Serigne Abdou Karim Mbacké. Parce bés boo dugalee sama WhatsApp bi dinaa samay tamareele paa yi di ñëw cité bii di bay di la ropos yëpp ma teg ko ndeyam ci table. Xam nga ma bu baax, maa ngi yow wax nañu WhatsApp depuis plus de 2 ans. Man damay denc de, bu jotee teg dem ci toile bi dootoo ko doon sa tànc tànc yooyu bu dee paa la jox nga dem defari ko. Reewoo sax doomu xaram nga naan ay li nekk Europe plainte naa leen. Man damaa lijjanti ndeen plainte. Maître Clédor Ly nga xam ne pas sikki boobu avocat international ba mu toogee di wax plainte dama saaga ndey. Yow nga meex wax plainte fu plainte maître boobu toll ak ñeneen ak ñeneen. Damaa tiit ay plainte, damaa lijjanti plainte. Dana ne plainte nii danaa doon mu wax loolu ndeyam de. Yow ñu la ëpp suuf la lees topp buñ ma waxee plainte faale ma ne ndox ma laa kañu toll yow doomu xaram. Ba ma dégg sa waa kër nañ la àq wala sa waa mbokk. Kaliphone moom bés boo duggee ci moom lu waaye doon jaay day am. Yow réewoo sax doomu xaj. Bu la maam jaay savon bàyyee da lay métti ci man ngay ñëw di ma audio naan ay di nga gis. Yow nga dem jàpp si tey TikTok bi seytaan bi nga doon naa fekk saagoo fi ndey day mama audio yi day saaga ndey mama lu la mama def da ngay dem ci kaw di fekk.
Dégg ngeen Dégg ngeen prononcé Californie bi, Californie nee na Momo Momo.
Lii Lii ak si kuy door a génn jël, yow xam nga ni lii acharnement la, lii acharnement la, ndax xam nga ni ki ngay waxal du tontu, bëgg na tontu mais du mën a tontu, ngay acharné ci kawam.
Momo.
Kali, ñàkk nga jom trop, néew gàcce. Demal nga jug sa siège boobu nga toog, Kali.
Xaaral ma delloo maman bi.
Rimos.
Nga dem woo.
Aji Maas fay na, Aji Maas amul lu mu wax. Instant gémmiñ bay xasan. Aji daa bëgg a
Allo.
Aji, li nga bëgg a wax, wax ma ko, ma waxal la ko.
Allo.
Boo ma waxee ma waxal la. Waa Jaja.
Rimos, yaa ngi may dégg?
Aji, wax ma ma waxal la, waaye yow damaa ragal wax ak yow téléphone nag. Aji, ku wax ak yow téléphone am problème. Jaja, ñëwal. Maa ngi lay dégg.
Ça va? Rimos, yaa nga def, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Man daal, xam nga lan laay ñaanal Aji Maas. Ñu bàyyi ko mu liggéey liggéeyam, ndax ndeysaan nit bu baax la te nit buy bégal nit yi la.
Waaw.
Ndax moom foo ko fekk, Aji Maas moo nekk koo xam ne dafa entier. Mën na gis la nii léegi mu xam ni waxtaan ak yow sax danger la, mu waxtaan ak yow, génnee li nekk ci moom, parce que nitu kese la. Te nit bu baax la, nit bu am yërmande la, nit bu mën a partager la, barke Alxuraan. Parce que li may wax dama ko xam ndax dama ko jege. Comprendre nga? Te sësul ci kenn, moom kese la, comprendre nga? Nañ ko bàyyi acharnement yi ñu koy def, ñu bàyyi ko mu toog liggéey liggéeyam, ñu bàyyi ko. Parce que man dama gis que tout le temps ki doon wax léegi, parce que bëgguma tooñ nit ki, mënuñu ko jàpp prison mu nekk ci ay problème, nga génnee ay enregistrement di ko wone di ko teg. Kooku yaa ngi koy gën a dugal, yaa ngi tax nit ñi gën ko jéppi, parce que fii ku wéet ku ne jëw, ku wéet ku ne jëw. Nañ ko bàyyi mu toog liggéey liggéeyam. Franchement nit bu baax la, nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Nañ ko bàyyi mu liggéey liggéeyam. Man loolu laa gis, ñu bàyyi acharnement bi ñuy def ci kawam, parce que attanatu ko, billaay attanatu ko, billaay wallaay attanatu ko. Nañ ko bàyyi mu liggéey liggéeyam, mi ngi def ay shooting am di liggéey liggéeyam, nañ ko bàyyi, mais nañu bàyyi jàmbur. Ngeen baal ma àq nag, man loolu rek laa doon yéeg di wax. Aw ma sax habitude yéeg ci ay live, mais toujours damay suivre sa live, te ku bëgg wax dëgg dafiy ñëw fii wax. Mais man daal su ma sañoon ñu bàyyi ko te Yàlla rek tax, mu liggéey liggéeyam, ñu bañ ko xas, ñu bañ ko taf, ñu bañ ko saaga, ñu bàyyi ko mu liggéey liggéeyam te Yàlla rek tax. Man loolu rek laa doon ñaan, wax dëgg Yàlla. Merci beaucoup, maa ngi wàcce.
Non Jaja, xaaral, bul wàcc. Bul wàcc, dama la bëgg a wax, mais bul fàtte ne Kali nee na démb Aji daf ko vocal, menacé ko. Loolu moo waral génn bi mu génn nii. Est-ce que Aja, damay naan Aja sax, est-ce que Aji war na dem ba ci WhatsApp bu Kali di ko bàyyi foofu ay menaces?
Non mais xam loolu du.
Gisoo, xaaral, comme moom dafa nekk ci sursis, am na problème ak yoon. 6 mois warul def benn bêtise, dafa war a yem. Est-ce que war na dem di vocal Californie?
Waaw, mais xam nga tey nit ki
Pourquoi waxul naa bàyyi mu sedd?
Kali dafa banque rek, Kali mii dafa banque rek.
Mais xam nga tey nit ki munoo ko topp munoo ko topp ba mu sës.
Dafa banque rek, waaju banque la rek, Yeewu ut ay moyen pour am xaalis.
Xam nga tey baal ma sëñ bi Baal ma sëñ bi, nit ki munoo ko topp ba mu sës. Génn na prison, ñii naan ay Ndey Jaara Géey, ndey kii nii, kii da koo bàyyi mu mer, mais aji mi ngi ci bien-être am. Aji moo nekk nit boo xamante ni buy ànd ak yow dara day wàccee boppam yéegal la, mais loolu amatul Sénégal parce que nit ñi ki yéegalatuñu kenn. Mais ku ko bàyyi mu demal boppam, parce que nit la te am na ay famille ami aji, seen famille ñëpp ay tubaab lañ, barki yonent bi, ñëpp ay tubaab lañ, tubaabe réglé. Mais aji moom ambiance la bëgg, nii la bëgg, nii moom dafa bëgg ambiance. Mais nit ki nga topp ko chaque jour naan moom kay bi ko kii meree dafa kii, moom kay Ndey Jaara Géey, moom kay lii, mais nañ ko bàyyi. Wax nañ, waxal, wax wax wax, moom mu wax wax ba dugg prison, Yàlla suturaal ko nag, parce que ba muy dugg ñëpp foogoon nañ ni du génn, mais xolom la ko Yàlla fay, parce que xol bi moo rafet, barki yonent bi, xol bi la ko Yàlla fay, xol bi moo rafet, moo tax yàggul ci prison bi. Mais peut-être am na ñoo xamante ni bëggoon nañ mu yàgg fa, mais yàggu fa parce que xolom moo rafet. Nañ ko bàyyi mu liggéey liggéeyam, deful kenn dara, tooñul kenn, moom ambiance lay def, ambiance lay def. Mais fii koo waxal jëw keneen, loolu force la. Mais ka ngay waxal nag di ko enregistré, mais kay enregistré mooy baadoo la. Man foofu laa xalaatee, parce que man Rimous tey mën naa am ci yow confiance, woo la téléphone, ñu toog waxtaan, mu yem ci man ak yow. Mais bu fekkee da ngaa jël décision enregistré nit pour après problème bu amee nga jàpp ko fa nankaan dama la koy tegal, dama lay def lii, li xew li def lii, mais loolu du yoon. Parce que fii kuy wéet nag jëw, nañ bàyyi jàmbur mu liggéey, bu ñu acharné wu ci moom. Man loolu laa amoon lu may wax.
Franchement, niñ koy def dafa maa naqari. Parce que aji xamul dara, barki Alxuraan. Boo toogee ak moom léegi ngay xam ni ndeysaan xamul dara, nitu kese la, nitu kese la. Mais nañ bàyyi jàmbur, deful dara, dafa toog rek pour liggéey. Fii ku wéet jëw, ñëppay jëw. Sénégal gi ñu nekk ñëppay jëw, kenn bàyyiwul kenn. Mais nañ bàyyi jàmbur mu toog liggéey liggéeyam, pare na ci. Am na.
Sa micro bi daa tëju de. Man aji yóndiw ma de, aw ma sax numéro aji, xaw ma man maax yéen a yem si kaa bi de.
Waaw, maa ngi
Maax yéen a yem ak.
Maa ngi jéggalu, sama téléphone moo doon sonné. Maa ngi wàcc, maa ngi jéggalu bu baax bu fekkee wax naa.
Aji moo lay woo xanaa?
Non, du tout, aji woowu ma, aji woowu ma. Bu fekkee wax naa fi benn wax bu débordé, maa ngi jéggalu bu baax.
Mais nag Mais nag il faut nga wax ak aji tamit.
Non, mais
Il faut nga wax aji mu xam ne sursis la nekk, waratul tontontel.
Dëgg la.
Aji buñ lay saaga, demal nga plainte. Yow amatoo droit tontu kenn, bu tontu kenn. Plainte Kese.
Dëgg la. Loolu moom dëgg la, mais ndeysaan xam nga nit parfois day kii rek.
Boo ko mënul fajee si plainte Nga fay sa téléphone bañ a seetaan liñ lay waxal.
Day sës rek parfois, nit kese la, nit kese la, dafay sës rek.
Parce que tamit Yàgg yàgg moom audio yi moom day tegu si kaw table bi.
Ah waaw, mais baax na.
Téléspectateur yëpp moom la ñuy xaar.
Waaw, mais audio yi fii nag kaay ma Fii moom Sénégal la, ñëpp fi am ay audio de.
Kaakat yëpp audio yi la ñuy xaar. Non, ñëpp amuñu audio. Man moom aw ma audio, soxna si.
Non, yow mën nga bañ a am
Jaja man de aw ma audio jaw.
Jaja.
Man de aw ma audio jaw. Aw ma audio jaw de.
Yow mën nga bañ a am audio, yow mën nga bañ a am audio, mais fii ñi ngi fi am seen
Léegi nag gis nga man fi ma demee ba aw ma audio, xola Jaja, man fi ma demee ba aw ma audio la Aji Maas waroon bañ a am audio te xam ne moom nit ku siiw la. Ay audio buñ ko tegee day garaaw.
Waaw, mais nit bokkul.
Man sama audio buñ ko tegoon du garaaw, mais audio Aji Maas buñ ko tegee day garaaw, surtout nag mu doon ànd ak ay nawlewam.
Billaay Rimus. Mais Rimus, Rimus.
Mu doon ànd ak ay nawlewam.
Rimus, kaay ma wax la fii nii. Billaay, sutura rek a fi nekk. Peut-être aji moom it am na audio yu mu tëyee, sutura rek moo fi nekk. Nañ Yàlla, nañ ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu, suturaal ñëpp. Fii sutura rek moo fiy dox.
Jaja.
Fii sutura rek moo fiy dox ba barki Alxuraan.
Jaja.
Moom daal ay audio wak, mais yow xam nga lan moo gën a metti sax, nit ki nga koy menacé ci ay audio.
Jaja, ma chérie.
Waaw, su ma tegee sa audio, mais loolu rek dafa metti ci xol. Déjà nga koy wan ni wax nga diw lii, wax nga diw laa, yow kay wax nga lépp, audio yi kay rek a ci des, wax nga diw lii, wax nga diw laa, mais audio rek moo ci des pour nga teg ko. Xam nga loolu rek dafa metti ci xol, billaahi wallaahi.
Jaja, déglu ma tuuti. Jaja, yow yaa ngi dégganteeg aji? Yaa ngi dégganteeg moom wala? Xam nga aji bu baax, yaa ngi dégganteeg moom?
Man damay défendre aji rek, déggantewu ma, dama gis ñu koy wax lu ko naqari, ma xam ko bu baax, xam ban façon nit la mel, ma koy défendre.
Léegi waxal ba pare rek ma wax, moom mi ngi ci live bi, dinañu déglu. Man daal conseil bi may jox, man moom laa koy jox en tant que sœur. Parce que Kali moom ku ko xamul dégg nga ko.
Dëgg la.
Kali moom comme tudd na audio, balaa moo am jàmm, ñi koy message dinañ ko topp, commentaire yi dinañ ko ñëgloo ba mu génne ko. Moom daal li ma koy wax mooy na def pat, comme moo nekk Sénégal, moo am sursis, na noppi. Fi mu defee erreur mooy ba mu génnee dafa waroon toog, duma gaaral, duma vocal kenn. Képp ku ñëw di wax ci man, su ma liiree ba pare ma envoyé la benn amin wala incha Allah. Loolu la waroon. Leneen lu mu def rek moom moo sonal boppam. Fi mu toll la même gaaral yi muy def sax, nit ñi séentuwuñ ko woon. Nit ñi yaakaaroon nañ ne moom bu génnee beneen aji lay nekk, nekk ci boppam, pa wan ginnaaw ay détails ak ay kiyama waxaloo nag, loolu yëpp na ko wan ginnaaw. Vraiment lii amalu ko benn njariñ. Tey jii liñ naan saytaane waxul dëgg, mais yàq na xel. Lii Kali junj ay noonam mën nañ fee jaar. Moom lan la def ba doomam bu ko gisee xaru? Moom lan la def ba bu ko nit gisee laayfal ko 3 jours? Lii yëpp moo ko teg boppam. Moo ko teg boppam. Man jigéen laa, man duma fekk benn groupe bu góor yoo xamante ne lii mooy seen métier, lii la leen nit ñi xamee, donte doon naa séq ak yow. Lii waroon na ko yee boo xamante ne fa lay jaare focus si boppam.
Dëgg la.
Leneen lu dul ambiance, def kuuram yim daan def, fexe ba nit ñi wuy si ko, muy jaay jaayam. Loolu rek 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 la waroon def, waru si woon a yokku leneen.
Incha Allahu rabbi, moom dina focus ci boppam bu neexee Dëgg la, kenn yéenewu ko.
Yéenewu ma ko nag, xola jigéen la. Yéenewu Mais nag kii mu ko séqal.
Franchement nit bu baax la.
Sall ngaari mii mu ko séq, képp kum ko masaana.
Non Kali, Non Kali da koy jéggal parce que xam na ni aji jigéenam la. Comprendre nga? Te Kali am na sœur bu jigéen.
Comprendre nga li ma la wax? Am Kali am na yaay, Kali am na ay sœur, Kali am na doom bu jigéen, xam na ne aji jigéen la te sësul ci kenn. Papaam dafa gaañu, papa yaayam gaañu. Comprendre nga? Kali dina ko jéggal parce que borom xol bu rafet la. Man dama koy
Bu dee aji rek dina ko jéggal, mais genre am na yenn genre comme Manumbe mii sax.
Dina ko jéggal.
Ni mu dalee Kali, Kali genre yooyu la bañ.
Waaw, mais dina ko jéggal. Xam nga, peut-être Mandumbe ni mu waxee xolam dafa naqari, peut-être mu waxee noonu. Mais Kali moom dina ko jéggal. Mi ngi noonu. Mais moom tamit dina focusaat ci àddinaam, focus ci liggéeyam, xam nga, respecté liggéeyam, toog jàpp ñaamburam parce que
jaare fa bàyyi vocal ndax bu amoon na avant problème bi am na.
Non, mais fii vocal amul de. Nit ki kay da ngay wax ak moom mu lay enregistré, loolu moo fi am ah.
Ah, mais nga bañ a waxateeg ñoom.
Waaw, loo kay loolooy problème bi nag, doo xam koy wóolu.
Boo déggee ñu naan xam sa bopp mooy lii.
Dëgg la, doo xam koy wóolu en fait, doo xam nit booy wóolu.
Am na Problème ba fi amoon ka nekk Thiès tamit, boobu it ay audioom génnoon na ci.
loolu la rek.
Léegi na fi jaare xam boppam.
Incha allahu rabbi, noonu lay demee sax.
Carrément focus si boppam. Waaw.
Incha allah noonu lay demee sax, Yàlla baax na. Rimus, merci beaucoup, maa ngi wàcce. Merci, maa ngi béggee bu baax, merci beaucoup.
Kali mon frère, man yow laay waxal. Sall ngaari, man ak yow xamante nañ depuis 2000.
Kali du baale.
Waaw, mais dina ko baal. 2019 maag yow ca Pikine ca Dali.
Li ngay wax ni frais yëngalu ko, Kali du baale. Aji moo aji bi mu taalee sànq, sénégalais yi lan lañ doon xaar si moom? Mu ne carrément kenn du ma yoral, kenn du ma menacé.
Non, non.
Li nga yor si man teg ko.
Non, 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 Rimus, bul wax lool bu ko tegee.
Ah, bu ko tegee luy am?
Lii Rimus wax
ay waxam la, bu ko tegee luy am? Moom moo ko wax.
La patriote, la lion. Li Rimus wax loolu laa ànd. Aji Maas, dañ la koy ñaan de grâce, amal sa fulla ak sa fayda, bul nangu nekk jaamu kenn ci TikTok bi. Génnal ne ko li nga yore yëpp teg ko ci table, buñ ci wax ñu wax ci un benn une semaine, 2 semaines mu jeex, ñu jàll ci leneen. Bul nangu kenn di la takk buum ci baat di la diri. Def nga erreur, nekku ñëpp ngay waxal ci TikTok bi, déedéet. Te sooy wax dangaa war a mesurer say parole ci ñi ngay waxee. Ñii amuñu sutura. Ba mu waxee audio am na rek, boobu la sutura xaaweeku. Lan lay denc ci ay audio na ko génnee. Mais mu bëgg laa takk buum ci baat naan la non, soo waxee rek boo ne pipe rek ma teg audio yi, nee ko tegal. Luñ ci wax wax ci, suñ ci paree pare nañ ci. Nekku c'est la première fois te nekku fin du monde de.
Dëgg la nag, est-ce que audio yi tamit arrangé na ko? Mais de toute façon voix wam la.
J'aime.
Moo ko wax, na ko assumé.
J'aime.
Voix wu aji la, aji yi wax ñëpp di dégg.
Duñ ko toppaat en justice. Loolu tamit de si sóoraale loolu.
Man ne buñ ko toppaatee.
Non, kan moo ko siy topp?
Xoolal, nañ bàyyi.
Amul droit di wax ak yow di la enregistré. Du audio sax, xam naa ne ay enregistrement la. Nit ki woo la di wax ak yow nga koy enregistré, jekkul, jaaduwul. Nañ wax ci loolu. Bu dee ku góor ki sa mbokk la, waxal ak moom.
Non, non.
Loolu as gor du ko def.
Du sama mbokk, dañu xamante nii rek.
Waaw, sa xarit la, waxal ak moom. As gor du nangu mukk nit woo la di wax ak yow lu ko métteeg lu ko naqareeg lu ko neex nga koy enregistré naan ko 2000 xaw ma ñaata ba léegi maa ngi wax ak yow, li ma wax ak yow yëpp a ngi fi. Gor du def loolu. Yow est-ce que bëgg nga ñu def la ko? Duñ la ko def. Kon nag Aji Maas, amal sa fulla ak sa fayda. Loo wax nag yaa ko xam.
Non, non, j'aime.
Ko nga assumé ko mu jeex, ñu jàll ci leneen.
J'aime, am na ku ko bind léegi, am na ku ne bu audio yi génnee du baax. J'aime, bàyyi noonu rek, bàyyi leen noonu rek.
Dafa saaga nit, dafa rey nit, wala dafa sàcc, reyoo, sàccoo, defoo dara. Boo dem lantee ci yoon it, ngeen dem ca yoon, demante koog yoon ak wàcc mu jeex tàkk. Reyoo nit, sàccoo, fenoo, lan la wax la fii? Ñëppay jëw. Kan moo fi taxaw ne man musumaa jëw? Ñëppay jëw. Bul nangu kenn def la jaam ci TikTok bi, surtout maa moom ku góor kooku. Bul nangu mu ko mu def la jaam ci TikTok bi, bu ko nangu.
Salaamaaleykum. Man daal li ma
Maaleykum salaam. Ba pare moom bi mu taalee live, gars yi dañ doon di xaar pour aji wax, mais aji waxul.
Rimus, yéen da ngeen xam ndax audio yi ngeen di wax nii mu génn mu bàyyi ñu teg ko, ndax bu génnee dina ko arranger moom.
Mais moo ko wax, même bu ko arrangé wul, wax yi ay waxam la.
Moom dafa nekk sursis. Est-ce que da ngeen xam ndax audio yi bu génnee mun na kaa andilaat problème boo xam ne dañ koy jël si wala dara?
Bu dee loolu la, pourquoi mu dem di message, pourquoi muy dem di vocal Kaliphone?
Waroo live, waroo.
Bu dee loolu la, pourquoi mu dugg si WhatsApp bu Kaliphone di ko menacé?
Léegi wax ji mooy lan?
Pourquoi mu dugg si WhatsApp bu Kaliphone di ko menacé?
Moom lan moo tax mu dugg di menacer Kaliphone?
Aji bu dee xamoon na lii.
Wala moom ba mu duggee kaso.
Waaw, mi ngi noonu.
Moom ba mu duggee kaso xanaa live boobu Kali doon live daf ko rëcc mu génn kaso soog a seetaan live boobu dem di menacer Kali.
Mi ngi noonu pourquoi mu dem di ko message tamit.
Parce que moom bu dee dafa am audio yi mi moom yi ñu téye ay audioom la, moom lañ nar a weer. Moom lan lay dem di attaquer nit pour bu ñu koy weer? Pourquoi? Loolu mekkul sens. Bu dee loolu la kon moom yéen lay fowee, ndax bu dee audio yi ragalul mu génn, bu doo ragalul woon mu génn kon du dem di message Kali di ko menacer wala dara. Léegi nag day bàyyi audio yi génn wala mu bàyyi Kali.
Non non, est-ce que xam nga ne mi ngi ko doon garder ba tey? Dégg nga li Kali wax, nee na mat na 2 ans. Est-ce que xam na ne mi ngi ko doon garder ba tey?
Waaw, léegi da ngeen di xoolaat 2 ans passé, Lan moo fi xewoon? Du woon ay affaire xaw ma théâtre kat boobu xaritam bi woon ak moom. Lan moo fi lan yan audio la fi kii mën a génnee 2 ans passé si Adji Mass boobu nekkul woon ak borom savon? Yéen ñëpp xam ngeen loolu, n'est-ce pas? Nañ waxante dëgg rek, yan audio yu xew 2 ans passé.
Mais bu dee audio yi day wax ci diggante xaas ak sumbulu seen biir sëy wala ni ñuy doxalee, loolu tamit beneen cas lay doon de.
Waaw, ma ne bu fi génnee audio audio yooyu kese la mën a doon, mais du audio ay bi xew nii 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 nii, parce que loolu 2 ans passé boobu kii nii borom saabu yi gëw ma ne woon mu ngi woon a xaritoo kii ba moom muy déggante. Léegi nag bu dee dañoo yóbbu bëgg a yóbbuwaat en arrière, moom amul problème, ndax déjà kii génn na gërëm na sumbulu boobu parce que kooku jàppale na ko, donc problème mënul amaat ci seen diggante. Kéene moom dimbali leen ko rek, ngeen jàppale ko mu bañ a delluwaat nungu siin, parce que elle est très belle pour nungu siin. Nag maa ngi wàcci.
Waaw, léegi yow loo Léopard, dama lay laaj, yow léegi dangaa bëgg ñu téye nii audio yi naan ko bul wax, soo waxee nii, boo laayfee, boo bippee moo sama teg audio yi.
Non, yoon dafa am, yoon dafa am. Gis nga ñoo ko jàppoon ba def ko defal ko sursis, na dem si ñoom mu wax leen ne ñu ngi koy menacé si ay audio. Moom nit ku nekk la nga wax xam nga ko, audio ya mu waxante moom mi xam na la mu sa wax, na dem mu waxaa ñooñu.
Kali yorul dara. Kali su fi tegee ay audio ñëppay rus. Ay nonsense la yor.
Manumbe, bul wax loolu parce que boo waxee loolu Adji Mass day takk fit bi.
Léegi moom na dem si ñoom procureur mu ne leen dafa am ku yor audio mu wax leen la mu wax si audio yi and that's it.
Aji day takk fit bi taxaw taxaw samp de. Te audio am na. Audio moom am na. Audio moom am na.
Leer na leen yàlla yàgg yàgg audio yi dina génn.
Kali yorul lu diis.
Est-ce que gëm ngeen ne yàgg yàgg audio yi dina génn?
Day napp Aji Mass rek, da koy napp.
Waaw, mu génn léegi aji war a sampu audio yi génn léegi wax bi jeex.
Da koy napp Rimus yorul dara.
Aji Mass taxaw dëggal boppam mu génnee audio yi léegi. Moo gën chaque jour ñi toog di xaar ay audio Adji Mass. Na taxaw dëggal boppam, audio yi génn léegi, wax bi jeex. Ñu koy saaga saaga ko, ñu koy soutenir soutenir ko, ñaar yooyu rek a nekk ci TikTok bi. Leneen lu bees nekkul ci TikTok bi. Yàgg yàgg audio yi day génn.
Kali yorul
Bu dee yor na dara da ko te bu ko dagg nag di def ay manipulation, parce que loolu daf koo tàmm.
Li mu yor xoola leer na ma ne ay affaire yi ñàkk fayda
Day génnee tuuti def ay manipulation, tegaat def ay manipulation. Sànq li rasa doon teg, man dama sax rus si góor yi toll ni ñoom ngeen toog di wax ci ay jigéen yoo xam ne jigéen a ko waroon a def, jigéen ñi defuñ ko. Yéen yéenay toog di ruutale ay jigéen, di tudd utal tur ay jigéen pour lan? Di def yoo xamante ne ay gaaruwaale yoo xamante ne yooyu mbirum jigéen la. Góor da ngay def yëfi góor, mais toog di ruutale nekk ci ay jigéen chaque jour. Soo amee problème jigéen nga am ak problème. Lan la? Bàyyi leen nit ñi ñu noyyi. Aji nag amal sa fulla ak sa fayda.
Bilaay zen.
Amal sa fulla ak sa fayda. Bu dee daa am nag loo waxoon Roxu nga dem baalu ko àq, ne ko lii ak lii laa la waxoon, nga baal ko àq, mu jeex tàkk.
fayda.
Moom nag bu amee audio am na ko teg, ku ko xeexle la bëgg fii, kenn du ko fi xeexle, na topp fële ak ay audio am.
Kali tàllalal ba caaka jaay yàgg say audio.
Amal fulla waay.
Bàyyi leen xale yi ngeen di intimider, bàyyi leen xale yi ñi nga defoon dugg ci jaaykatu saabu bi xaw ma xeesal bi ah nekk fa naan di wax bañ
Man de audio am na nag.
Noonu la noonu Kali du fen, bu ne am na rek am na.
jàppee kii tànnis. Tànnis.
Mais li ci des mooy garaaw la wala garaaw ak lu ci mënti am rek baax.
Tànnis bañ ko jàppee xola Kali da doon nelaw, da doon nelaw, xola ci ay nelaw la yeewoo naan ni gaa yi jàpp nañ tànnis, jàpp nañ tànnis. Yàqamti nga joxe information ba da nga doon nelaw sax, ci nelaw yi nga yeewoo taal sa live. Waa gaa yi naka mu si loola nekk, jàpp nañ miss yaayu Maam Njaay Sabo, jàpp nañ ko. Non, Kali génnal ci jigéen ñi, Baye Fall génnal ci jigéen ñi.
Bébé Fina, loo bëgg a wax?
Nga trop.
Man lijjantiwuma benn apprenti.
Bébé Fina.
Kali li ma ko bëgg a wax dama ko koy wax.
Attends, attends, xaar tuuti, maa ngi ñëw.
Mënuma Rimus, na ngeen def zem, yéen a ngi si jàmm.
Ça va Samba, ça va.
Rimus, Kaliphone yorul dara, yorul tous, day napp Aji Maas di ko menace à deux.
Non, yor na.
Non, barki Serigne Bamba yorul. Gis nga, boo bëggee dégg-dëgg, fan yi amuñu lu ñu live. Kali démb daa toog ba ay 1 heure du matin. Ku am loo live di nga teel a taal sa live, nit ñi déglu la. Nañ bàyyi booy bi mu nekk si jàmmam. Jàpp xale yi jigéen di leen woo di leen enregistré, loolu yëfu féeg la. Nañ wax Kaliphone dëgg. Ñu yëg ci kaw live naan Kali, Kali preuve, yorul tous. Na teg audio yi. Aji Maas kenn du ko pelente, Rox du ko pelente, Maam Ndiaye du ko pelente. Buñ ko pelente mu dem tëddi kaso mu jeex. Kaliphone na may nit ñi jàmm, bàyyi xale yu jigéen yi ñuy woo di leen enregistré. Nit ñi bu ñu yéegee ci live nañ wax Kaliphone dëgg, moo gën ñu nekk fi naan ay sàll ngaaru buuru gere ak ay Kali preuve, yorul tous. Ni la def barki démb ci Fallou Fall naan non dañ maa woo nii naa fan la mujjee. Dañoo jël affaire bi lem ba mu roo ñu sànni fële, jàpp booy bi di ko menacé nii. Boo leen yéegee ci live bi wax leen ko dëgg. Ok, nekk leen si jàmm.
Dëkk bi yëngu na.
Nit ki sax di ko enregistré.
Mais Audio am na waaye génn leen si li ngeen nekk.
Lii mooy dëgg de.
Audio am na waa audio yi ñu fi commencé woon teg nag. Léegi audio yi ñu fi commencé woon teg, loolu ay audio la wala du ay audio?
Ba mu naan kii diw.
Liñ fi commencé woon teg ba ñuy dax wax ay saaga, loolu audio la wala du audio? Audio la kay.
Audio la, mais bu dee Audio yi concerné 2 ans passé du cas bii tamit loolu tam foo ñu wax ko.
Loolu audio la de. Kon yeneen nit dañuy dolleeku si kaa bi.
Si cas bii, voilà. Léegi nag ndaw si bu dee moom xam na ne ay nitam yu jëkk ya ñamu amaloon problème léegi ñu ngi séq jàmm, buggul wax ju ñaaw ja mu waxoon génn si moom, bu leen ko pousser pour ay audioom génn. Moom xam na li tax, moom xam na ndax audio am na. Tey bu audio amul woon day toog ne que carrément da ngay duul, audio amul, tegal audio ma dégg. Mais moom xam na ne audio am na, mais xamoo leen audio yooyu bu génnee du problème bii rek la koy andil, wala beneen problème, wala leneen lu mu weddi woon fenn tamit mun naa feeñ. Donc bàyyi leen ko rek mu toog ni mu toogaayee. Moom tamit mu xam ne bu mu dugguti si vocal jàmbur di vocal nit ki, boo xamee ne nit kaa ngi la yoral ay affaire tamit, tooñ baaxul. Wala dañ kaa xabtal tayetu ko.
Eh Léopard ñii mucc ci ñoom yombul parce que boo Vocalul boo defee appel ñu enregistré ko.
Audio yi day yàgg yàgg day génn Léopard. Audio yi day génn.
Ñoom dañuy enregistré. Li lay musal si ñoom daal mooy bul seq ak ñoom ay wax, waaw.
Ko ñoom ay wax fu nekk nga dem fa yow it wax fa.
Te aji buy wax du freiné wu.
Ay man aji
Aji xamul lan la war a wax ak lan la warul wax. Aji du freiné wu. Aji day wax rek, day wax rek, lu ñëw si xel mi da koy wax, keerul dara, lijjantiwul dara. Kon bu ñu nee audio am na si aji, du neex a weddi. Am na yenn nit buñ la nee am nañ seen audio, da ngay sikki sàkk naan loolu am na wala amul. Mais aji fu mu toog waxtaan day mel ni xam na la 100 ans, day wax rek di moom, je m'en fous, day wax rek di dem. Léegi nag yow bu dee yow kii mi ngi wax ay bal, da ngay xëcc sa téléphone enregistré ko ne au cas où coow mën na am entre yéen ñaar, mën na la xëy duulal yow tamit. Moo tax ma gëm ne audio am na, parce que liñ fi commencé woon teg, ah Kali dugg si na, salaam salaam Kali, moo tax ma gëm ne ah audio am na de. Bu leen neexee ngeen ne audio amul, mais man audio am na.
Sama frère Baa ngi noonu sàll ngaari buuru gene du def lu bon jigéen. Maa la ko ñaan Kali, yéegal nga baal ko.
Waaw, salaamaaleykum Remus, ah ak yéen ñëpp maa ngi leen di.
Maaleykum salaam.
Waaw, dañ ma yónnee live bi, toog naa déglu benn 5 minutes, dama nekk si ay affaires yi may defar. Ñiy toog fii di naan ay Kali na génn si ay jigéen. Xam nga gis nga nit boo ko bañee ba yowmal xiyaam da nga koy bañ. Mandumbe, dégg naa la nga naan Kaliphone na génn si jigéen ñi. Mandumbe, ñaata yoon nga fi taf ay jigéen saaga? C'est juste rek benn question, kon je passe. Benn question: ñaata yoon nga fi taf ay jigéen di dugg si ay jigéen di saaga? Wala léegi yow am nga droit wax si jigéen, mais Kaliphone amul droit wax si jigéen. Mel ni yow góor nga, man duma góor, je comprends pas. Gis nga problème bu amee da ngeen di àtte dëgg. Adji Mass, li ma ko wax démb dafa leer, dam ko ne bu ma déggaatee sa live nga gaar waale ma, waxuma la nga tudd sama tur de, nga gaaral, écoute rek.
Kali, soo paree nag, gis nga ni ma la dégloo, soo paree rek déglu ma te Yàlla tax.
Boo doon déglu da ngay tëj sa micro ba ma pare, man daw ma loolu.
Waaw, dinaa la déglu.
Mais dam la ni gis nga man ak yow musul neex te ba yow mal xiyaam du neex, mais débat bu posé woo bul am haine bi nga amal Kali rek ne xaar nga jël dal ci kaw Kali, bul profité si yooyu. Débat bu amee da ngay calcul débat bi ne lan moo xew.
Dégg nga fii léegi nga naan ay Kaliphone joxe na info yaay Miss. Est-ce que Kaliphone rek moo toog si TikTok bi ne yaay Mame Ndiaye Savon jàpp nañ ko? Ñaata Sénégalais ko wax ak Observateur ak Walfadjri ak Sen TV? Léegi Kaliphone wax ko loolu, ça dérange. Man je comprends pas. Jàpp nañu Miss, Kaliphone amul droit taal live am ne gars yi dégg naa information jàpp nañ Miss, amul droit boobu. Te rajo yi revue de presse ko, télé yi wax ko, journaux yi wax ko, mais man bu ma ko waxee ça pose problème. C'est quoi le problème au juste? Beneen bi tamit ngay toog fi naan way Kaliphone warul wax si jigéen, mais ñaata yoon la ñuy toog si télé yi di wax si ay jigéen? Ñaata yoon lañ def ay débat di wax si ay jigéen? Pourtant ay góor a koy def si YouTube bi, ci TikTok bi, mais Kaliphone warul wax si jigéen. Man si góor ñi rek laa war a wax. Yàlla daf ñu boole ak jigéen, jigéen bu deful naka sudul noonu am nañ droit wax si jigéen boobu. Loolu du question da nga dugg si jigéen. Adji Mass leer na ko leer, Yàlla xam na ne ndax daan na communiquer ak Kali du communiquer. Yéenay toog fii di wax, mais Adji Mass du wax. Adji Mass appel vidéo lu ne def na ko Kaliphone, waxuma la ay taatu neen nag pour mu clair, mais Adji Mass xam na. Donc man bu ma waxee preuve lay andi. Sama biir live dama ne ko waxuma la mu tudd sama tur mu cos virgule, bu ko defee bu ma ko tàllee lay live dootu ko dolli. Man dama ko avertir. Li ngeen di toog fi naan am na audio, amut audio, na ma pousse pas ma teg ay audio, du ma ko teg, mais moom laay déglu. Rimus wax na leen ko léegi léegi, keroog jonjal naa leen teg fu muy saaga, fu muy saaga, fu muy saaga maman vulgaire, teg naa ko wala teguma? Kon am naa wala awma? Et d'autres, bu ma sañee toog ne wax na si Rox, sañu ma fenal Rox. Rox sànq rek woo na ma, mais si leneen lañ doon wax. Bu ngeen toogee fii am acharnement ci Kaliphone ba yomal xiyaam am leen ko, mais bis nga débat bu tegoo da ngeen di déglu débat bi def si jàngat. Kaliphone na bàyyi enregistré, mais fii boo enregistré wul ëllëg doo am preuve. Man ñaata autorité ñoo may woo Sénégal, ñaata junni nit ñoo may woo, enregistré wu ma leen. Rimus a ngi nii, laaj ko mës nañu bindanteeg wala leneen, est-ce que ñoo naa wax sénégalais wax nañ? Mais boo sekkee ay nit yoo xamante ni tey ñu ne la lii, suba ñu ne la lee, da ngay jël nga teg pour ëllëgi ci biir buñ la bëggee duulloo nga ne mu ngi nii. C'est juste loolu mooy pousser nit pour mu enregistrer, parce que munoo wax tey sans preuve. Tey bu ma toogoon enregistré wu moon, ma toog ne ko attention, bu ma nit ñi ne pousser Kaliphone moom mu taal live am ne tegal, bu ma génnee ngoon tegu ma fu ma jëm damay yàqu. Donc yéen ñi di naan ngay a wax ak nit di ko enregistré doo gor. Je parle avec des milliers de Sénégalais, musuma si
May ñu wax, may ñu wax, grand Kali.
Dama ni Dama ni
may ñu wax. tamit
Mandoumbe, xaaral mu terminer.
Gis nga Man fii du sa live.
xaaral mu terminer.
Bu doon sa live du ma yëg. Bu doon sa live du ma yëg. Def nga si TikTok.
Maa ngi yow sekkuñu sax man du ma la seetaan.
Moo tax ma ne la
Man du ma la sax seetaan, barki maam Serap Fall Kali.
Xiyaam, parce que bokkuñu gis-gis, bokkuñu yoon.
Man du ma la seetaan. Pour nga xam ne yow intéressé woo ma.
Ok, waa Rimus, nekk leen si jàmm quoi, vraiment, parce que man lii andi ma je pèse pas ak yow, bokkuñu.
Doo ko may mu yeggale après S'il vous
Bu dee saaga, yàgg nga fi saaga. Bu dee xas, yàgg nga fi xas ay jigéen, taf nga fi ay jigéen, ñoom mami taak ak yeneen ak yeneen. Bon boy, amoo leçon boo ma jox. Bokkunu, vraiment bokkunu. Bu ma duggee fii sax nit ñi dinañ ne yaa ngi ñàkkal sa bopp fayda. Ku xam loolu, Rimus xam na loolu. Que yow sa bopp xam nga.
Man li ma la bëgg a wax Man li ma la bëgg a wax yow mënoo ma teree la ko
Dama ni dama ni man li ma bëgg a wax li ma bëgg a wax dama ni man dañuy Rimus, est-ce que mën nga
nga yéeg ak nga wàcc ak nga dem ak nga toog. Li ma la bëgg a wax mënoo ma ko teree wax.
Mandoumbe, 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 s'il te plaît, may ko mu terminer, après nga ñëw.
Non.
Léegi ñun dañoo bëgg a xam audio yi. Man moom xam naa ne audio am na.
Attends, je termine.
Man moom xam naa ne audio am na.
Comme ñi nga xam ne
Aji sànq taal na, ñëw na yéeg fii, wàccaat gaaw dem taal live am, ñëpp foog ne day wax. mais waxul, ambiance fayaat na.
Dama ni dama ni Dama ni ñëpp gis nañ ci YouTube bi wala TikTok wala Facebook, débat bu amee ñëpp si wax. Ba ñu jàppee Adji Mass wala ñu jàpp yaay Maam Dia Savon, ñëpp si wax. Dama si def sama jàngat. Man awma dan ak Adji Mass, yoralu ma ko dërëm, yoralu ma dërëm, mais dama def jàngat ne ku fi laaloon Maam Ndiaye Savon nga naaw ci kawam, da ngeen di jouer cowboy. Loolu laa wax. Loolu jar na nit di ma audio naan sama der bi pati pata, te mën naa ko génneel ay vidéo bu mu doon waxee si man ba muy toog cette TV. Kon dama ko fay borom. Kon lu si yoonu nit, lim ma lebaloon laa ko fay. Dafa doon toog Sénégal 7 ca fële ca Nord Foire di wax ay bal ci Kaliphone. Tey bu mu waxee ci moom dama fayu. Kon loolu yoonu nit nekku si. Ay Kaliphone na bàyyi ku muy acharné wu, acharné wuñu kenn. Dugg na kaso mu génn, Yàlla na ko Yàlla dimbali. Mais bu la nit dara dugalee ci kaso, da nga si war a defaat jàngat ne lii duma si daanuwaat. Bu génnoon jël ay beurre ak ay tamaate di jaay, nekk si jàmm ak ambiance am, du am problème. Mais bu osé ñëw ba sama biir WhatsApp, dama ko artu dongu de, dam ko ne bu mu amati. Bés boo dugaatee sama WhatsApp nga la taal sa live, dama ko artu. Munoon naa taal sama live, commencé ko dal si kawam, taf ko di saaga. Defuma loolu, wax dëgg fa Yàlla, kenn gisul ma taf ko di ko saaga, di ko dal depuis des années. Man du ma def noonu. Mais nit bu ma tooñee nag, bu may fayu du tuuti. Man noonu laa mel.
Maam Ndiaye musuma ko taf saaga ko, Adji Mass musuma taf saaga ko, Mama Vulgaire waxi noppi, ñoom Mami Kobara. Man demewu ma noonu, man du ma acharné wu si jigéen, mais képp ku ma andil giita ŋaas, du ma xool góor nga wala jigéen, damay jàkkaarloog yow bu ko jaree. Et j'amène des preuves. Man du ma wax la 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 sans andi ay preuves. Man noonu laa mel. Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla defaral ñëpp salaam. Man Adji Mass du sama combat, du sama cible, tuuti na si sa souci demee kade, du sama combat. Moom xam na loolu. Na dox doxam, ma dox sama dox, ma ñaanal ko jàmm, mu ñaanal ma jàmm. Mais bu ma tëkkoo naan ay sama àq dina la dal, di nga gis day Yàlla way day yónent lu ma ko def. Xanaa kon man sama àq moo ko dal, moom mi toogoon ci réseau yi doon wax si man. Yàlla na Yàlla defaral ñëpp jàmm. Rimus, nekkal leen si jàmm. Bon, bu génnee mu wax Kaliphone tegal comme ni ngeen koy poussé naan te na Adji Mass génn na wax tegal tegal, après du ko mës a def. Loolu du doon jàmmam. Nekk leen si jàmm.
Tey mu neex.
Rimus, Rimus, kii dañ koy tontu de. Barki maam Serap Fall.
Déedéet. Kii non dafa yor audio.
Barki maam Serap Fall Dañ koy tontu parce que dafa toog ñu may ko temps de parole mu wax.
Yéen yéen a jàpp ne audio amul, mais man moom man toppkatu kaa bi xam naa ne audio am na.
Dañ koy tontu. Kali.
Non, Rimus, kii yorul dara.
Non, audio am na.
Kii day ruube.
May ma May ma rek, Rasta, may ma.
Barki Yàlla mën naa teg sama loxo bi pour ñu dagg ko.
Dama koy tontu ndax dama am droit
Commencé na tox.
Audio am na.
Audio am
Non, kii du teg dara.
May leen ma rek. May leen ma rek, man damay tontu Kali. Kali.
Audio am na.
Kali, yow xoola bañ nga ko bi ngay wax sax da nga doon tremble.
Audio am na.
Bi nga doon wax da nga doon tremble.
Tremblé wul parce que dafa mer, dafa mer aji li mu ko wax la.
Xam nga lu tax nga doon tremble? C'est parce que xam nga ni yow li ngay def nii c'est injuste.
Da ko audio.
Bro, man
Tawaay, man waxuma ak yow, man waxuma ak yow.
Damay wax ak yéen.
Man bul wax ak man booy sama rak, xawma la, bul wax ak man.
Dañoo tëjoon suñu micro di ko déglu.
Yaa may dégg, Rimous? Ah.
Li ngeen def nii ngeen war a bàyyi bu ngeen poussé Kaliphone ba muy génn ay audio.
Gis nga Kali booy man Bul wax ak man, waxuma ak yow.
Ngeen xam.
Bul wax ak ndey, man waxuma ak yow.
Dinaa wax ak ndey yow.
Bul wax ak man.
Bul wax ak man.
Booy, xawma sa lëfal ndey, yaa may dégg?
Malick, Malick, nekkal nit.
Bul wax ak man.
Malick, nekkal nit. Kali dafa yéeg mu déglu ko. Nekkal nit nga bàyyi ko mu wax tamit. Boo paree yow mu mën laa déglu nga koy wax, mais bul yéeg rek di saaga nii tamit, Malick.
Kii dafa dof wala?
Kali, yaa ngi may dégg yow? Xamal nga war a def nga mi ngi may dégg, doful jinne jàpp ko mi ngi may dégg.
Non, Kali dem na. Kali dem na. Non, déggul, dem na.
Xama la nga war a, xama war a la nga war a def, nga génn sa lii nga nekk, bàyyi xale yi jigéen yi ngay ruutale di leen jaxase, nga dem toj sa xuutu xata gi, nga dem liggéeyi. Yaa ngi may dégg? Live nag kenn terew la ko, mën nga, yow célébrité nga, comprendre nga? Maanaam mën nga def say live di def say ket ak social, mais nga génn ci xale yi jigéen yi ngay ruutale ni nga fi defoon problème mu ñoom maman vulgaire beeg maam Njaay bi, nga yor sa almet di ko kos di taal, di kos di taal. Ah, yaa ngi nii Adji Mass xëy rek suba rek, waaw, Adji Mass lim la def nii, yow kii tee na fi soko, tee na la fi jël bant.
Mais Manumbe, est-ce que du tamit li nga xuloowee ak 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 Kaliphone moo waral lii?
ba nga tase mu mu wax la lu ñaaw, saaga la Cheikh Ahmed Cissé.
Yaa ngi may dégg? Est-ce que du yow li nga xuloowee ak Kali moo tax?
Manumbe bu dee rek Adji Mass moo tooñ Kaliphone waru ko woon a vocal.
Ba nga tase lan nga leen wax?
Non, ajee tooñ moom. Bu dee tooñ moom dañuy àtte rek, ajee tooñ de.
May leen ma ma wax. May leen ma ma wax te Yàlla tax. Ah, ñoom ñëpp ay def nañ la fi lu ne, nga ne non, du ma tontu kañe yi, du ma tontu kañe yi. Kon Adji Mass du kañe. Ah, waxoon nga fi dañ laa tere xaw ma tontonte, nga génn xaw ma di wax Adji Mass koo xamante ni ñu mu ngi si suuf si. Ah, nekk sa jigéen, nga am sœur. Ah, tey yow wax nga ko, nee nga ñun damay saaga, yow da ngay saaga, ñun ñëpp dañuy saaga, mais bët bu rusul toj Kaliphone Sall, bët bu rusul toj. Adji Mass mi ngi door a génn ci prison bi. Ah, nga xam ni kii dafa am sursis, ngay acharné wu ci kawam di ko intimider, nga ni kenn du la ko wax, ngay toog naan ay yor naa ay audio, yor naa ay audio. Hey bro, what the fuck with your waa yow audio? Amoo loo ñu mën a gëmloo loo xamante ni ñun mën nañ taxaw naan i Kali lim yor, Kali lim yor. Dégage, dégage ak li nga yor. Kali, toppal fële, bàyyi leen xale yi jigéen yi ngeen di intimider, di leen jéem a napp ay si ay audio ak ay nonsense yu kenn xamul. Dëgg bi lañ la koy wax. Man nag faalew ma ndey benn apprenti, lijjantiw ma seen tuunu ndey. Man li may wax, Kali mi ngi koy dégg te dégg na ma, looloo ma ëppal solo. Bàyyil xale yi ngay ruutalaat, xale yi nga bàyyi. Booy, bul wax ak man, man xawma la booy, xawma sa ndey.
Man yow dama la Man dama la soxla xam yow, man soxlu ma la xam.
xaar ma.
Li ngeen di def nii amul sens.
Nit ki soo ko buggee da ngay fexe ba
Booy tegal sa cottu ndey, man xawma la booy, katal sa ndey yow.
Mais yow lan lan ngay wax nii bu ñu bëggee kan?
Gambien nga, demal ci Gambien Yow Gambien nga.
Sa caapa ndey Sa buunu baay, sa muuti baay ngay wax.
Bro, go to Gambia and find your people.
Sa caapa ndey. Fuck you, man.
I'm not Gambians, bro.
Fuck you.
Fuck out here. I'm not Gambians, bro.
Eh, bu tëbal sama live bi de.
Ne si ndey live yi di dugal jigéen ñi rek seen caapa ndey.
Xawma sa lëfal ndey.
Ah, yow sa data nday yow tamit ngay saaga nit da nga dof wala?
Fuck off. Xawma sa lëfal ndey.
Waa war nga saaga yéen ñëpp ku kaaga ñuy saaga.
Bàyyi leen saaga yi
Non, mais nag Manumbe bii paa moom pour cas bii dëgg neexul ajee tooñ. Aji moom warul woon dugg si WhatsApp bu Kaliphone, warul woon dugg ak lu mënti xew, warul dugg si WhatsApp bu jàmbur di ko bàyyil audio, amul woon droit.
Non, Kali nañ ko wax dëgg. Rimus Kali nañ ko wax dëgg, nañ ko wax dëgg moo gën. Gis nga fii
Yow li ngay wax nii à part la pour entre image bi ma taf nii Kaliphone ak Adji Mass. Aji warul woon dugg Si WhatsApp bu Kaliphone di ko audio.
Bët du rusul toj.
Dëgg dëgg moo neex, dëgg moo neex Yàlla. Yow da ngay wax parce que yow ak Kali da ngeen am problème, mais atal rek. Yow tey sa kenn koo xam ne dalaa defaral ay audio wax si ay nit, bu jékki-jékki woon gaaral la wax ay wax naan daa plainte jóge si loolu, xam na gaaral bi sax amul problème. Nit mën na la gaaral, doo si gis sa bopp parce que mën nga ko bañ a jël ne maa ko moom, mais bu ñëwee ba si sa biir WhatsApp audio la wax la ay wax.
Yow Kali déjà mu ngi nii di ma jaay Importance te Kali darajay maam Cheikh Fall suñu vrai vie Kali maa la ëpp importance.
Déedéet, bu non xaaral man numbe yow règlement de compte ngay def, mais coow lii Adji Mass amul pour dugg si WhatsApp bu Kalo.
Kali wàcceel sa bopp nga maase suuf si, Yàlla yéegal la nank rek.
Adji Mass amul pour dugg si WhatsApp bu Kali di ko fa audio naan da koy wax quoi que ce soit, amul pour wax ko dara, parce que loolu bu ko defee kii téyel ko ay bal, bal yooyu lay utiliser. Et fii géemu TikTok la, ñëpp xam nañ ne loo yoral nit loolu nga koy tegal. Kali li mu yoral Adji Mass mooy ay audio yu muy waxee ay bal di yàq ay nit, kon xeexax moom foofu la koy jaaralee. Loolu safu la wax, yow xam nga loolu, man xam naa loolu, ñii di kaa xam nañ loolu. Kon aji moo waroon xam ne aji moo xam aji Gis nga Léo, aji
menacé ko da nga koy taalal live.
Yow ak
moo war a xam ne sursis la nekk, amul pour di provoquer histoire wala di def ay audio. Aji moo tooñ boobu ba léegi mi ngi wax, ñun ñëpp yaakaaroon nañ ne aji bu génnee day lijjanti boppam, gérer boppam. Aji su yemoon si ay prof cours yu muy joxe, jaay jaayam, xappi xappi wam, provoqué wul kenn, duggul si benn wax, kon kenn du ko taaj tey jii nii naan daa def ay audio, deful ay audio. Aji la, aji moo war a arrêté.
Rimus fii ku nekk am na fi ay antécédents. Kali li muy wax nii ça date de 2 ans.
Non mais xoolal aji lan la fi mujjee def ak lan moo ko si fekk ak bi mu génnee.
Comprendre nga kon Kali nañu may jàmm nañu may jàmm ak salaam, moom mu dem lijjanti live ketam yooyu ak Yelwaanim na bàyyi Aji Maas mu firi.
Yow problème mu Kali nga am. Man yow problème mu Kali nga am.
Aji Maas mi ngi door a génn jeel. Non, parce que Aji Maas waruñu toog fii di ko charger rek ah ci koo xamante ni nit ku neex la nii rek di wax ay bal.
Mais man bi mu xamee ne mu ngi door a génn jeel Warul dugg ci WhatsApp bu jàmbur di menacer waate tamit, dëgg tam dañ koy wax. Moom moo waroon xam boppam toog ci coin Parce que fi ma nekk daa bëri bëri.
Léopard yaa ngi yuuxu. Léopard yaa ngi yuuxu. Yaa ngi yuuxu.
Bi mu xamee ne jël la génn, waru woon dugg si WhatsApp bu jàmbur di menacer waate. Yàlla dëgg rek la bëgg, loolu mooy yoon. Dafa waroon toog si coin, xam ne moom problème ak coow waratu koo topp. Mais bu demee di ka vocal Kaliphone di ko menacer, dafa bëgg Kaliphone wax si moom, donc moom moo bëggal boppam coow.
Ah, Léopard yow moom groupe Kali nga bokk.
Moom li ko daloon si vocalu
Manumbe yow xam nga ma, man dëgg laay àtte. Tey bu Kaliphone waxul woon ne moo ko vocal du ma non, barki alxuraanu kari, man musuma yéeg si live bu Kaliphone, mais tey bu
Waaye yow groupe Kali nga bokk nga dëgg laay
Non, man maa ngi nii bokkuma groupe qualité, pourtant li may wax lo maax Léopard ñoo bokk lu ñuy wax.
Kaliphone bu ko vocalul woon duma naan waa Kaliphone moo ko tooñ, mais moom moo dem fekk kële di ko vocal pourquoi muy dugg si lii
Léo yaa ngi yuuxu de.
Kali fii la fi xola bërki Dembo Njaay la ko fi kaay ma jaay la
Léo yaa ngi yuuxu de. Man bokkuma groupe qualité, pourtant Léopard li muy wax loolu
ma wàññi sama volume
Fallou Fall, Fallou Fall.
laa wax. Eh aji moo Warul woon dem di vocal, loolooy dëgg bi.
Man pour man Fallou Fall.
Aji amul pour vocal kenn, na jàpp ñaamburam, nekk ci ñaamburam te xam ne ci sursis la nekk. Yow coow bii moo la dugal jeel, nga génn bëgg a duggaat encore ci coow yi.
Xam nga ne vocal yi
Mais kii jàngeetuwul ci li ko daloon, ah jëlu ci leçon de. Dëgg rek a neex, mais jëlu ci leçon.
Mel ni kuy joxe Aji kenn kaa rawul foo dem bàyyi fa sa vocal, mel ni kuy joxe ndawatal.
Jëlu ci leçon. Voilà, mi ngi noonu. Man daal li ma gëm, audio am na, parce que audio bu amul woon bee passé dañu teg ay daggati audio.
Eh Rimus, nga baal ma, man boobu laa bëggoon
Te loolu audio la. Bu nekkee appel rasta bu nekkee appel audio la, bu nekkee audio, audio la.
Xoolal nañ ko gis ñi déglu lu aji wax ñi déglu aji daa lu mu wax aban ñi avance.
Defee dara
L'essentiel mooy que voix am la ñuy dégg moom muy wax ak nuñ ko mënti amee, voix aji mooy wax. Te aji waxul dafa yem nag day tudd ay tur.
Rimus aji wax na de.
Aji day wax di tudd ay tur, di wax ay bal. Bu ñu waxee audio am na rek, audio am na, parce que teg nañ audio, teguñu lépp waaye teg nañ, te li ñu jot a teg ay saaga moo fa amoon. Imaginel buñ la ko playelee nga déglu lépp. De gëm naa audio yi.
Pour man, ngeen baal ma, aji comme moom moo jógee prison, moom moo war a def attention ba ñu dugg ci benn ki nga sànq ni yéegoon na, dafa tiit moo tax mu wàccaat, te bu yéegoon tey day waxaat ay bal. Kali moo gën a yor.
Non, mën na yéeg mais xam nu muy waxee.
Kali bis bu waxee ne yor na rek dafa yor.
Mën na xool ni muy waxee.
Mais su ne yor na ay ay audio rek, xam nga ne yor na ay audio, te bés bu ko posé Adji Mass di ko posé ba Adji Mass wax dara, boobaa moom mooy torox donc, parce que Kali li mu yor dina ko teg, te Kali bis boo xam ne
Xool ni muy waxee rek.
Waaye yor na ak yorul, ñun dépassé nañ lool de.
Gis nga bébé Penda.
Man na talal ba caaka njaay ak ay
Non, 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 non.
Penda, Penda, aji bi mu xamee loolu aji bi mu xamee loolu amul woon pour di teg dara.
Na talal ba caaka njaay ak ay preuve am. Kali nañu may jàmm, wax leen ko dëgg te Yàlla tax.
Waaw.
Aji bi mu xamee loolu waru woon vocal.
Loolu laa la wax.
Yow xam nga ne carte gi lu mu tourné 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 si yow lay jëmaat. Waroo woon audio.
Démb ñëpp xam nañ moom lay waxal.
Rimus.
Waaw.
Maa def sànq kali bi mu yéegoon dama xawoon a jàpp, moo tax dama ne. Xam nga doomu aadama boo siiwee, il faut que ñu wax ci yow. Léegi lim ko doon wax barki démb, loolu la mënu woon a supporter, ndax fii kon xanaa maam chaque jour ñu ngi koy taf di laay wax. Mas na dem ci kenn di ko vocal naan ko bàyyi ma, bàyyi ma. Moom dafa juum, waru woon a dem ci kali di ko vocal. Foofu la defee faute, waru woon a dem ci kali di ko vocal, ndax kali commencé woon na teg ay audio, nit ñee ko ñaanoon mu bàyyi, waaye am na ay audio. Waru woon a dem foofu di ko envoyé message, di ko menacer naan ko sama àq dina dal, Yàlla dinañu àtte. Waru woon def loolu. Aji ci boppam dafa juum, waru woon a dem foofu di vocal kali. Dañu waxante dëgg, ndax tey jii moom si suuf si la nekk, nit ñaa ngi koy déglu di ko xaar. Am na loo xam waru cee dugg. Kii nee na wax yàgg naa wax ak moom 2 ans ñi ngi wax téléphone. Waxul am na ay audio 2 ans de, dana yàgg nañ wax téléphone depuis 2 ans ñi ngi wax ma ak moom, boobu lañ xamante, am connaissance di waxtaan. Loolu la wax, waaye dafa juum, waru woon a dem ci kii Kali di ko wax naan ko lii ak laa, ba pare bloqué ko. Kali nag loolu moo ko metti, da ko vocal wax ko lim koy vocal wax, daat koy bloqué. Kali jëlaat beneen numéro, envoyé waat ko message, daat koy bloqué, daat koy saaga ndey. Noonu la affaire yi demee, waaye waru woon a dem moom di fa envoyé message.
Salaamaaleykum Rimouche, nuyu naa la Manumbe, nuyu naa ñi ma fekk ñëpp. J'aime Rox. Ñi ngi wax rek, mais est-ce que xam ngeen ni audio yi ça va de tous les sens, parce que si Kali yor na audio.
Gars yi nee neen aji daa tontu. Ana tontu aji? Man gisuma tontu aji de. Fan la nekk tontu bi? Ana tontu aji?
Laay fam tontu waxu ci sax.
Waaw, gis nga.
Waxul ci loolu.
Gis nga.
Aji tontuwul de.
Waxu ci de, non, waxu ci de.
Gis nga Aji Maas ni ko Rox suturaale, noonu la woon suturaale boppam. Est-ce que xam ngeen ne Rox, billaay wallaay, am na ci lu wóor lu mu toog ci lu Aji Maas def, mais boobu ba tey mi ngi koy sax dalal xelam naan ko dalalal sa xel, duma la masa weer te duma masa teg. Kon ni ko Rox def noonu la waroon def. Est-ce que xam ngeen tamit Pape Mbaye am na ay audio yoo xamante ne mi ngi si Kali? Xamuñu audio yooyu nag Pape Mbaye fan la ko jëlee, parce que jour ba Kali naree teg audio ya, maa ngi ci live ba, bu bëggee teg rek da ngay dégg Pape Mbaye ne ko Kali moytul, moytul, bul teg yi ma la yónnee de, moytul.
Non, Kali moo ko envoyé kii, moo ko envoyé Mbaaya.
Non, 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 xaaral, xaaral.
Diggante mama la ak.
Non, Kali envoyé wul Mbaaya. Kali li mu wax ak Aji Maas mi ngi ci Kali. Kali li mu wax ak Aji Maas.
Waxuma yooyu de. Beneen audio la, audio yi dafa bëri, du yooyu de.
Waaw, moom xoolal, demal naa ko.
Ñu pare doo teg Dañoo war a wax, dañuy wàcc may ko mu
Bébé Fina. Waaw, bébé Fina, xam nga fan laay waxee yi audio yooyu ba tey si kaawu Aji Maas la, mais yooyu warul génn, parce que saay Kali ba muy wër audio yi pour teg ko, Mbaaye mi ngi naan ko moytul, laajal ñi ci commentaire, maa ngi ci live ba, moytul. Aji xaw ma nan Jóob kii abe Arona Jóob mi doon te kii ngénte bu riche ba moo mujj woo Kali téléphone ne ko sarax ma ngir Yàlla ak yonente bi, bul teg audio yi. Abi Arona Jóob moomu. Mbaaye am na ay audio.
Boobu la Kali nekk géwalu juddu, géwalu juddu naan 1 million ci abe Arona Diop.
Ah. Kookoo ko woo nag, kookoo ko woo. Billaahi, xolal Mandumbe, kookoo ko woo Kali ne koy am nga chance. Mais man dama ragal ni déglu leen ma de, dama ragal ni maam yor na, dafa yor yeneen jëwu aji tegalu ko de. Mais comme Mbaye mi ngi naan ko sama doom nga, sama nit nga, ñàkkul ne Mbaye nee na ko ay maam nee na ko, dama supposé nag, xoolal li ma aji def wala li ma wax, Mbaye yónnee ko Kali, dolli ko ci li aji waxoon pour wóoral ko aji waxkat la. Comprendre nga? Parce que Mbaye buy bëgg a teg rek, Mbaye danaan ko Kali moytul, moytul, bu yi ma la yónnee bul teg, dimbali ma, sarax ma.
Donc dafa war a moytu vocal ak moyti fu ne mu jonkon fa wax. Rox nee na ko moytul fu ne nga jonkon fa di wax. Te aji ay waxam dafa wër, maa la wax loolu, ay waxam dafa wër. Fi mu ne nii bu ko Kali nëbbalee am na keneen ku ko yor, bu ko keneen nëbbalee keneen yoral na ko. Donc elle a intérêt à ce que mu yaru toog ci ruqam ba mu génnee ba tey ni mu def ba toog waroon na def noonu. Kon ne gisa bis bu poussé Kali, bis bu poussé Kali ba Kali génn dina métti ci moom, ndax Kali junju na ko, nee na ko paa yi lay nangam di la nangam ca koñu nangam, boo dofee mun dofuma moytul. Nee na ko moytul parce que 2 ans ci ginnaaw ba tey ñoo ngi wax, man ak yow pendant 2 ans ñoo ngi wax yi ma la xamal ba commencé ko sulli tuuti ci ay mbootam. Waru dafa juum, waru woon dem di ko audiowaat di attaquer ou bien quoi que ce soit. Fi mu toog rek la waroon toog, jàpp ñàmburam, nekk ci li mu nekk, parce que ay waxam wër na, bëri na, xamul fu muy génnee nag. Te Kali ñu nag moom a yem, kaa rek lay topp, kaa rek la bëgg. Ñi ko ñaan sax ba neexal ko pour mu bàyyi audio yi sax amul lu ko gënal, ndax bu doon sagom tay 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 mu woote, ndax ay vues woote tey ne ñëw leen dama koy teg, maa ngi may kaneen mu wax, mais aji elle a intérêt à ce que
Nañ ñu may Rasta mu ñëw. Rasta nee na dafa yor tontu Aji Maas. Aji Maas dafa tontu, loolu ngeen wax. Aji dafa tontu, Rasta.
Waa tontu baa ngi ni xaa ma teg ko.
Waa tegal. Aji tontu na.
Waaw, man lu ma jaax sama profil bi beneen affiche laa gis.
Non, du garaaw, ñun ñu lay gis.
Lii lan la?
Aji tontu na, tegal tontu aji. Aji kañ la tontu? Aji kañ la fi tontu? Aji
Déglu leen.
Ma génn jàmmaarloog yow, ñu ni am ko Njaay, am ko Jóob, jàpp ko Aji Maas, bàyyil ko Aji Maas.
tontuwul de.
Léegi loolu laa dépassé. Dépassé bi ma ko dépassé moo tax boo gaaruwaale nag sama yoon nekku ci, parce que gaaruwaale bal la boo xamante ne nii man maa yor bal bii dugal bii bi.
Léegi Rasta yor na ko wala yoru ko?
Non, lii du tay de, bii du tay de, du tay, du tay de, non, bii du tay de.
Rasta yor na ko wala Rasta yor? Déglu leen rek, déglu leen attentivement. Bu fekkee da ngeen bëgg a dégg di ngeen dégg.
Yow Rasta, lii li nga yor paase na waaye.
Gaaruwaale ma la Gaaruwaale da ngay xaru, barke Seydina Mohamed.
Rasta, ñun waxuñu lii, may ma ma wax.
Waaye nga tudd sama tur nii comme ni nga osé am fit moo tax
Yow Rasta, kenn waxul lii.
Ñaar
Waaye ñu ñun ñu eggali suñu kaa.
May ma man ma
Maanaam yor na ko wala yor.
Bébé Fa, may ma ma ñëw. Jal seen xaaral ma daan.